Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne namoon nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu dellu siwaat ci émission bu mag bi nga xam ne mooy Pello, di ko amal ak yéen tous les dimanches à partir de 22h. Émission bu baax bi, émission bu wóor bi, émission bi nga xam ne mooy dindi stress yi, émission bi nga xam ne mooy gindi nit ñi, waaye émission bi nga xam ne mooy dëgëral néegu sëy. Saa su ne di ci dikkaat ak yéen, ànd ko ki nga xamante ne mooy Mbodja Mbaye, sama naataango bu ñaawul boobu, sama mag Mbodja Mbaye mi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, lum leeral a gën lum leeralul. Waaye nag di dem ba ci lalu hôpitaux yi, di ñaanal ñi nga xam ne dañ faa tëdd, Yàlla yëkkati leen fa, delloo leen ci seen njaboot. Di ñaanal képp koo xamante ne way dawle nga, Yàlla yërëm la te xare la àjjan. Di ñaanal sama bàjjen bi nga xam ne moo fi jóge, muy sama aw papa barki Dembo Njaay, di ko ñaanal, muy Xadi Méngaloo, di teg njaal bi ci Ayda Seen, suñu sama taw baay boobu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Di ñaanal sama papa bi tëdd foofu ak képp koo xamante ne yaa nga fa, sama goro bu góor, sama goro bu jigéen, yaayu Mbodja Mbaay, suñu way dawle yi jiitu, ku ma xam ak ku ma xamul, wax dëgg neex Yàlla, di ñaan Yàlla maanaam oyofal suuf seen kaw te xare leen àjjana fiir daw si. Képp koo xam ne am nga jàngoro bu mu mënti doon, Yàlla maanaam fajal la ko ci lu mu gën a gaawee. Soxla yi, borom soxla yi nga xam ne seen bopp tëju na, Yàlla maanaam leeral seeni mbir, gaawal seeni mbir, fajal leen seen aajo, ndax mooy borom mu am mu am. Waaye di am mbégte ak contentement nag di janoo ki nga xam ne mooy Mbodja. Waaye di leen fàttali ñu ngi ci télé bu mag bi, ñu ngi ci émission bu mag bii di Pello en direct nag. Boo leen paree, numéro baa ngoo, ku bëgg a woote rek, ndax tey thème bu délicat lañ leen indil. Du ma def lu dul jox Mbodja mu nuyu, ñu dellusiwaat ci waxtaan bi nga xam ne tey moom lañ fa seene waxtaan, muy lu doy waar. Mbodja, nuyu naa la.
Yow maa fay naa la, namm naa la nag. Man dimanche ba dimanche dama lay namm nag, xaw ma nu mu demee noonu.
Loolu am na.
Dama lay namm, ziar naa la Maa ma jaaxal nii.
bu wér nag. Ah, sa orange rafet na waaye.
Jaaxal nii tamit.
Yow.
Ziar naa la sama rakk ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Madame Diédhiou, bëggee naa la, ziar naa la, di nuyu nag mboolem koo xamante ni yaa ngi seetaan heure bi, ndax xam nga ne heure bi moom sunu heure la.
Loolu am na.
Mooy heure bu baax bi. Daanaka tant que parew ñu kenn du wax.
Loolu am na.
Ñoo ko moom nag.
Ñoo ko moom.
Seen Teranga TV la lépp di leere. Daarkalla maa ngi bëggee ñëpp di leen ziar jooma. Ni ñu koy waxee rek nag, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu nag, di ñaanal suñu borom jéggal leen, yaatal seen bàmmeel, oyofal suuf ci seen kaw te xëra leen ci àddina fi daw si. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, na fi yàgg loolu te wér, Mbàkke Bàlla, mboorum kilifa diine, mboorum kilifa aada, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp. Waaye nag ñi nekk ci prison yi, ñu ngi leen di ñaanal te natt dugal leen fi, Yàlla na suñu borom may liberté. Ñi nga xam ne saa yu génne def leen, suñu borom soppee leen fa rek ba buñ génnee amal njariñ askan wi. Waaye kooku ñuy wax Fallou Galas ca Petit Mbaaw, ca fële Fass Mbaaw, Fallou ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi gis gaa yépp génn di wax libéré Fallou. Ñu ngi bokk ak moom naqar bi yépp nag, ñu ko ànd ak waa Fass Mbaaw yépp. Képp ku yaay rek, ñu ngi ñaanal Fallou Galas mooy mu génn fa ak mboolem ku fa natt dugal rek ci barke Seydina Mouhamed Dioma, ki sunu mbokk mi nga xam ñu ngi ko rayee woon fee ca Maroc, mu ngoog muy Ibou Socé. Ndeysaan, mu metti ñëpp, kooram ñëw na bañ denc ko fii Sénégal. Di ñaanal suñu borom mu jéggal ko. Waaye amoon nañ, amaat nañ suñu beneen tiktoker goo xamante ni mbokkam mi ngi bokk sama groupe WhatsApp, mooy pël bi nga xam dafa def jamu cun jonga ma lool. Ndeysaan, Yàlla def moom it dara dalu ko, mu jekki-jekki rek daanu. Waaw, mi ngi noonu, mu metti lool nag, mu deewee ndaw. Dégg naa colis muy wuti woon Dubaay te ba tey tekkeegu ko, siin la ko jëlee ji woon ma dégg naa ba tey dindeegu ko, conteneur ba tey laalagu ko. Yàlla suñu borom jël ko, dafa gën bu soxlaa jaam yépp ay ñàkk. Kon ñu ngi ñaanal suñu borom mu jéggal ñëpp. Waaw, Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp jooma te àtte ñu ci yërmandeem. Yàlla nañu Yàlla di àtte ci yërmandeem, ndax bu ñu àttee suñu jëf rek du baax. Nañu àtte ci yërmandeem ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal ñëpp jàmm jooma, di la wax namm naa la tey loo ma andil.
Macha Allah, macha Allah, am na solo ba tax na wax waxaat du bëri wax, waaye danga laal fu am solo. Di jaale nag képp koo xam ne sénégalais nga, muy ki nga xam ne mooy Ibou Socé ak tiktokeuse bi nga xam ne moo fi bawoo. Su ma jumul Khadija bala xamatu.
Waaw, Khadija.
Yàlla yërëm ko, xare ko aljana firdaws.
Demee na ndaw.
Lool.
Demee na ndaw.
Dégg naa ko gëm boppam.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee.
Voilà.
Jóge Dubaay bu yàggul. Say marchandise.
Siin ay bagage am dindeeku ko.
Mu ngi noonu.
Conteneur bi laalagu ko, toog di waxtaan daanu dee.
Ay waay.
Wallaay matal.
Matal, ku matal dem.
Fi mu toll bu naroon a rëcc bis bi day génn oto teel ko rek, ku matal dem.
Ku matal dem.
Ibou Socé tamit, Ibou Socé tamit demee na metti lool, ndax dafa nekk soutien de famille.
Dëgg la.
Yoroon famille bépp ñu yaakaar Ku baax, ku laabi, dégg naa ku ñëwoon fële Maroc moo lay dalal.
ko. Baax. Moo lay dalal, mbër yaak ñëpp.
Am fa restaurant bu mag, mbër yeeg ñëpp, doonoon nit ku simple. Simple boobu mu simple nag, ci lañ ko naxe ba faat ko.
Ba faat ko.
Te bu Socé ñu ngi bokk ak waajuram yi naqar, man mënu ma ko seetaan. Surtout bu kooram bi ñëwee, mbokk moodu moodum yëpp ànd ak moom. Gunge si ko ba Sénégal.
Jooy ba réer rek, naqar yàgg na fi joom.
Te demin bi dafa metti.
Dafa metti. Bu doon sax
xale bu ndaw di ñafe ba entreprendre. Yow yi ut sa yëfi bopp di liggéey.
Bàyyi jabar, bàyyi doom.
Jalousie yu ñàkk a fay ñu jël sa bakkan.
Joom metti na.
Li fi ne tamit.
Sénégalais dañoo war a bàyyi koo ci waxanteel mu dugg jël paaka jam la. Koo ci waxanteel mu dem jël tournevis jam la. Am na ñaari xale yoo xam xale bi dafa daw ba fëgg bàjjanam, wuy bàjjan tëjji leen jam nañ.
Xoolal loolu tamit, xale bu ndaw.
Xale bi bàjjan ba tiit daw, mu daw topp ca, wuy bàjjan tey jii laay dee, tey jii laay dee ba fudd sedd guyu.
Naan ko tey laay dem àllaaxira. Xoolal loolu.
Tamit nag nañ ay bakkan la ñu yor, ay bakkan la ñu yor, comme peine de mort mënu fee am jooma. Wax dëgg Yàlla, nit ñi reyee nit ñi nii.
Ñaaw na torop.
Nit ñi reyee nit ñi nii. Bu fi fekkee peine de mort mënul nekk, ku rey nit te tal te tey ko, nañ la teg sart yu métti yu diis yoo xam ne boo fi jógee bilaay boo senetee nit da ngay daw, waaye dootoo xalaat jël dara. Léegi nit ñi ñeme nañ rey gi ba xaaratuñ Yàlla mu rey. Tey pël bii tey gaañu tey mën nañu ndogal suñu borom la, dafa matal.
Dafa matal.
Dafa wax daanu dee. Mais jël paaka ak ay tournevis di ko jam nit ah.
Te waxuma la dara.
Ci xaritu benn bakkan.
Waaw, koo xam ne yow sàkkoo ko, bindoo ko, ba ko Yàlla di sàkk fekkee woo.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Yëgalu la nga mën a jël audace su jël bakkanam rey ko pour rien du tout.
Yaayam nekk mag, papaam nekk mag fii Sénégal.
Pour jalousie kese.
Yaayam nekk mag, papaam nekk mag.
Non, li fi ne tamit nag.
Papaam nee na ma waxtaan ak moom yàggul, mu ne ko yéen yónnee naa li ma yónnee, mais yow yaag sama yaay su may ñëw daa leen andi sama kii bi. Vendredi bi passé la woon a ñëw Sénégal.
Vendredi bii ni nii.
Bii passé la woon a ñëw Sénégal.
Moom Ibou Socé.
Wallaay Ibou Socé ñu nii restaurant ba dox na rek. Sénégalais Sénégal fooy demee, foo bëgg a demee ba yor dara ñu teg la bët, bala ñu laa am jàmm dinañ la rey wala ñu liggéey la nga dof wala ñu liggéey la nga feebar.
Te nee nañ kat Benn restaurant mu nekkoon à côté te kooku sénégalais la.
Dégg na.
Bosam doxul.
Kookoo teg deal bi, dégg na.
Kooku moo non non. Man Man Sénégal xam nga kuy wilande waaye moom.
Moo tëgg deal bi. Waaw, léegi nag moo tax nag Sooy xool sooy xool nag ba mu yàgg Sooy xool nag ba mu yàgg nekk fi sax pauvre te dund moo gën a yor fi.
Tilimal na sant wilaan ñi sant wilaan yàq na seen der. Lu ngay wax.
Soo booy xool nii nekk fi di pauvre nii.
Te ndeysaan mu ngi gëm boppam, ñafe ba génn Sénégal ni au moins crime yi bari na wala leneen leneen, xaama daw génn Sénégal, nekkate la may daw Sénégal moom lay fekk ci biti.
Mi ngi noonu. Sa waajur, waaw, mi ngi noonu, sa waajur yëpp nekk mag, nga dem am fa ku ñëw nga dalal ko, am fa tur lool te réew mi ñu teg la bët, teg la diil ba rey la comme ça nii.
Rey nañ ko ci.
Ah, lii war nañ cee wax nag.
Ku ci wax de.
Boo seetaane yaay mag papaam jooma ni nekk ay mag nii yaakaar seen doom ji nii nii.
Ah, seen xol neexul, Billaahi.
Ah, mu war a ñëw ñu andi ko koor.
Ñu indil ko koor.
Métti na. War a ñëw ak tànkam ñu andi la Léegi nan ngay def?
Ñu indi la.
Da ngay delloo lépp ci Yàlla rek. Mais métti na nag.
Moom amoon na soxna.
Métti na.
Amoon na
Am na soxna ba am ci benn doom. Xale bu ndaw la bàyyi. Xale bu ndaw la bàyyi.
Ah, métti na.
Yooyu man dama koy topp ci internet bi de trop, dama koy suivre bu baax a baax parce que à tout moment Yàlla tere mbir muy wër la rek, mën na laa dal ci fu ne.
Kenn xamul.
Moo tax loolu dafa jar di nemmeeku, di masawu muy metti.
Dafa te billaay.
Man affaire yi métti yooyu dama koy faral di suivre loolu ci internet bi.
Dafa am solo, Mbodja.
Vraiment. Vraiment.
Dafa am solo.
Waaw, su ay bakkan lañ yor, duñu ay ginaar, ay nit lañ.
Man damay ñëw-
Nañu bàyyi koo ci waxal ku mer xam ne boo meree yanu ngànnaay, demal toog naan ndox wala nga tëdd la ko yenente ba waxe woon. Soo meree sa mer metti lool, toogal.
Leer.
Soo mënu toog nga tëdd ba nga dal ta naan ndox. Waaye koo ci waxal cere yi saful laalo mu jug bu jël paaka butti la te ku fi avancé ñu rey la. Léegi yow da ngay toog fi di sol daal bu vert bu bula rek di yalwaan.
Mu ngi noonu. Kese.
Kenn du am ci yow soxla.
Loolu lañ bëgg de, demuñu te ku dem ñu yàqal la.
Waaw, yow daal doo añ doo reer rek ñu lay yërëm ndeysaan, kenn du la rey. Léegi yow boo tekkee tuuti rek am sa commencé jàppale sa famille rek ñu fàttali la nga daanu.
Te li ci garaaw mooy Mbodja, pour yow rey bi li ñuy def te doonul rey moo gën a garaaw rey.
Waaw, baax na. Waaw.
En quelque sorte.
Waaw.
Ndax dinañ gis Mbodja Mbaye nga avancé.
Waaw.
Mbodja Mbaye nga entreprendre. Mbodja Mbaye fi mu nekkoon démb ak fi mu nekkoon tey am na différence. Nga foog ne Mbodja ngi àddina ak li ci biir wala yéen a ngi bokk métier, Mbodja ngi lay raw, nga dem ci mystique, ci sëriñ.
Sim.
Yàq avenir am. Dofloo ko.
Waaw.
Munul am dara.
Waaw.
Dellu gannaaw.
Wala nga tëdd feebar.
Yaa ngi may dégg, liggéeyam yàqu wala nga tëddee feebar ba jaaree fa génn àddina.
Génn àddina.
Maanaam nit ñaa ngi def lu raw sax jël paaka rey.
Billaay.
Sénégal li fi ne nit ñi war ko wax.
Loo ci gis nag.
Da ngay bokk ak nit ndey ak baay sax mu jiitu la nga pakastal ko liggéey ko.
Seydina Mohamed.
Ba kenam dem ci masuma laa jàmbur.
ñoo gën a ñoo gën a dellu ginnaaw ci àdduna parce que ñun dañoo soxor.
Non.
Ñun dañoo soxor. Ñun daal doo yor moom daal joomaa soo fi nekkee bëgg am jàmm. Bul am.
Ah, waay, waay, waay.
Soo fi amee tamit nëbbatul. Boo nëbbatuwul dañ lay rey.
Kese moo la ciy génne.
Soo nëbbatuwul dañ lay rey.
Bon nañ soxor nañ.
Moom boo amee bu yeboo nga nëbb say bien toog ni pat def lu comme ñëpp ah. Parce que li taxoon nit ñi daan am ba pare mel ni ko yorul dara di def di sol mbubb yu olof di woon te man ñi ma gis ñëpp ñu dundee noonu dañoo dund.
Ba nga dund ñoo dund nag.
Man jooma ñi ma gis ñëpp ñu dundee noonu dañoo gudd fanaa, dañoo yor alal ju dul jeex, bu ñu génnee sol benn perkaal ak seen caaya, sol ay dàlli carax. Mais ni ko yorul dara.
Mucc rek. Mucc rek.
Waaw, mais fi doon ku fi romb ak 4-4 bu subaa ñu ne la lëfañ nga tëdd daanu AVC wala nga cancer wala nga ñu gëlëm loola oto tel la rey la wala ñu boole la ak nit mu butti la.
Mucc rek. Macha Allah.
Léegi nag li fi ne wala ñu def loola ngay wër tere ne nañu Yàlla dimbali te ñuy rafetal suñu xol yi, nañuy rafetal suñu xol. Rey Yàllaa ko mérito te dam koy defee sax tant que yaa ngi tiim kii dem jooma suñu borom du jël yuur goo ruu googu.
Tant que yaa ngi teg sa bët nit ki sukuraat.
Billaay du ko
am na malaaka mi am na kersa rotti ko. Foo jaar mu xelmeti loola dara nga xelmeti fa rek mu soog a Rocc ruu gi.
mu jël ko. Lu leer.
Kon nga xam ne bu dee loolu malak Yàlla ma koy def da koo tiis, waxatuma laak nit ak nit nga jëm di nga fekk nit mu toog defu la dara ndax avancé na am na dara nga jam ko mu de rey ko mu dee, teguñu ko fenn. Bu dee peine de mort amul moom war nañu teg nit ñiy rey da leen teg lu diis lu métti lool ndax lii dafa yomb.
Voilà. Doy na waar, macha Allah, macha Allah. Bu ñu ko toppee wax dëgg neex Yàlla xol yi day gën a jeex. Ndax doon na tiis boo xam ne métti na ñëpp waaye duñ doon ay sénégalais lu mel ni xew fi ñuy def plateau ba jóge fi ku ne di ñu déglu te duñ ci wax duñ ko metti lu. Waaye Mbodj dañuy ñëw si suñu sujet tey nag. Ndax ndaw si daf maa woo, duma wax turam nag, mais mu ngi ci live bi dinañu déglu, mu ngi ci direct bi. Ndaw si daf maa woo ne ma bi ma sama borom kër bi ma Yàlla booleel muy sama jëkkër mu ne ma dafa nekkul fii, maanaam jëkkër ji daf fi nekkul. Comme émigré la ku nekk à l'extérieur. Mu ne ñu waxante par appel vidéo, ñu wootante. Léegi bi ñu wootantee ma gis awram mais bu dëng la yor.
Dëng.
Te jug nee na bu jugalee au lieu mu jub xocc day dëng. Mu ne man xaw ma lii. Nee na beneen jour, le lendemain, mu jéem a defaat le tout pour maanaam appel vidéo bi waxaat leneen loo xam ne mooy gën a yëgloo bopp ku góor ki boppam, maanaam dina ci yëg boppam pour xool ba xam ndax keroog xëy na par hasard la wala moom daal gëmul ne carrément sexe war na mën a dëng. Mu ne lii naa ci amaat firnde. Après bi mu waxaatee ku góor ki ba yaram bi tàng mu summee koog yooyu ñu def appel vidéo mu gisaat ko mu dëng, mu ne ko waa man jaaxle naa parce que awra góor nan la war a mën a dëngee ndax Mbodja tamit li dëng nee na gëmul ne mën na ci yëg boppam, li dëng mën na koo gaañ, nan lay sëyeeg ki nga xamante ne maanaam microbe dafa dëng. Mu woo ma nag ne ma ngir Yàlla dimbali ma ci Mbodja, Mbodja na ci jox damaa ree loolu bi ma koy non man baaxuma.
Bàyyi bu la nit di wax problème am ngay.
Non, dama ree ba tëdd si suuf. Awra bu dëng dama ko mës a gis ni ah Mbodja man loolu amu ci solution. Ma ne ko nag Mbodja bi nga xamante ne moom mooy médecin wu loolu, moom mooy docteur awra, dinaa la boole Mbodja.
Yow daal kaa boo gis mu jaaxal la nga yanu ko andi ma.
Maa la ko ba
waajee ma ko laaj wala yow lan la moom awra bi dafa ndaw si awra bi dafa rëy na dijj na.
Nee na dijj na.
Dijj na.
Nee na normal na loo xalaat waaye daal daa demee côté. Awra bu dëng tamit nag Mbodja lu mu dijj dijj tamit nag nañu waxante dëgg doom ya awra bu dëng.
Waaw jooma yow lay tudd awra nii di écarté wu di tëb nii di def nii.
Awra bu dëng yow bu jub war fi ne jub xoj naan nii di demee côté du duggee rey la. En tout cas yow yaay kii yow yaay toj affaire yi. Tojol ko ndax jaaxle na boppam tëju na.
jooma xanaa Xamoo ni ma wax la leen. Xanaa xamoon awra dina dëng ndax diisaay.
Awra dina dëng ndax diisaay.
Dina dijj ba diis su jógee tëgg mënul taxaw day demee côté sidit bi moo ko dul àttan.
Wax na ko de nee na ba su jëkkëram ndawul waaye daa demee côté. Kon ngëndaay bee tax.
Dafa dijj Dafa dijj.
Dafa dijj.
Dijj boobu mu dijj nag bu jógee mënul taxaw xocc parce que sidit bi moo ko dul àttan moo tax bu jógee day mel ni lu tëdd à côté.
Kon est-ce que jar na nit maanaam c'est préférable nit di am awra bu dëng, est-ce que tamit loolu cafka la lu dëng?
Jooma tey nag laa lay leeral ci awra nag nga xam ne nag maa ngi lay wax lu ma maîtriser.
Loo maîtriser? Docteur awra.
Lu ma tegal la loo xamante dara du ko dindi jooma.
Loo maîtriser nga may wax
Gis nga gis nga jooma. Ah micro bu dijj dëgg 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 bu fekkente si sa sidit àttanu ko xam nga Yàlla nag li mu bind yamalewu dara.
Dëgg la.
Am na yoo xam dañuy dijj la pare sidit bi àttan ko. Bu jugee dafay taxaw kocc.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne bu jugee sidit bi du ko àttan moo tax muy tëddee côté mel ni lu jugul.
Ay Mbodja
Mais day fekk wow na. Jugal bi dëgër na.
Mais sidit bee àttanul. Lim yenu.
Waaw, mais sidit bi àttanu ko léegi day demee côté mais fekk na boobu dëgër na dijj na.
Kon moom mooy kaawam ndax loolu la wax ne dijj na ngadd na.
Waaw. Am boo xam bu jugee day sëgg.
Awra bu jug.
Sëgg.
Mbete cobra jaar.
Mel ni lu ruus gis nga lii day sëgg mel ni lu ruus.
Waay.
Léegi sëgg lu ruus.
mel ni lu Lu ruus.
Waaw, léegi sëgg boobu muy sëgg moom Sëgg boobu muy sëgg sidit bi féete ci suuf war koo siggil attanu ko moo tax mu sëgg awra bu rëy di koy def.
Boo awra day ruus. Force bi mu war a recevoir pour mën a maintenir moom la amul.
Ah.
Ok.
Léegi nag bu dee dafa dijj dijj bu yam moo waral bu jugee danaan kocc day taxaw parce que diisut.
Diisul.
Comprendre nga?
Kon ñaar yi boo may décortiquer da nga naan bii.
Ah, boo jël bu sigg bi ngay jël bu sigg bu taxaw bi ngay jël ban ngay jël beneen.
Bi aw- Ok.
Bii dafa sëgg.
Mais sëgg bi du tee bu
Kon dafa am bu sëgg, am bu sigg, am bu dëng.
Waaw kay, am bu demee côté, mais bu lu mu jàdd jàdd lu mu jàdd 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 ak lu mu sëgg sëgg sëgg, bu duggee day siggi.
Seen caale bi demee côté anam mu nañ ko am ci image. Waaw, la fa fekk tax. Ay waay, damay topp.
Génnal ci li nga ne, génnal ci li nga ne. Bu duggee day siggi. Affaire bi sirit la, sirit boobu nag xanaa xamul sirit boobu moo jam, moo dal Badassar, moo tax mu yor bu baax bi.
Sidit bi moo.
Moo dal Badassar, sidit bi nga xam ne moo war a téye awra bi moo nekke fii.
Loolu tax mu lunk.
Moo tax bu jógee day def nii. Moo tax bu siggi bi, xam nga jigéen dafay am envie, bu nekkee yow ci biir néeg, bu awra bi jógee, micro bi bu nee jodd, dafa war a taxaw jàkkaaroo naan nii.
Di fudd, maa la ko wax.
Jëlal am.
Day mel ni bëñ buy métti rek di tuf tuf di sànni. Ah, maa ragal loolu.
Waaw, léegi ni muy taxaw noonu jàkkaarloo, dafa doon lu jigéen bëgg. Mais kooku ki ko dal nekkul awraam bu baax moo tax mu def noonu, siritu awraam moo ko àttan. Moo tax jooma tamit kaay ma wax la, sa doom bu xarafee, bu nga xarafalee njulli, da nga koy teg muy ràcc ay tànkam.
Njulli.
Parce que foofu awra déformé wu fa, dafa gaaw.
Waaw.
Bu dee tëddee côté, awra bi day jàdd, day féete côté.
Eewa, loolu lépp ci la bokk.
Waaw, bu dee ràcc, awra bi dina, micro bi di nekk ci digg bi, awra bi ci digg bi lay nekk, bu jugalee day jub xocc.
Day normal.
Waaw, comprendre nga? Mais côté bu mu féete rek, xale bi affaire bi day wengalu. Boo yoree ñaari ween di nàmpal, soo bëggee say ween tolloo, am na jigéen ñoo xam bu ñu summeekoo nga découragé, seen benn ween bi daa tuuti.
Gis naa loolu. Gis benn bu ngand. benn bu ndaw.
Daa tuuti Ba benn cuus kese ci nekk.
C'est vrai.
Dem ba amatul soow, parce que benn ween rek la ñuy nàmpale, benn boobu day buubu ba daanu seen naq bi.
Mais loolu lan moo si solution?
Gudd gudd ba mel ni baax.
Ñi muy dal Bari na de.
Gudd ba benn baag, nga jël benn bu tuuti ba doo ko nàmpale, parce que day daw sa yaram. Tàmmoo di ko jox sa doom ba mu tàmm na di ko nàmpale, di ko xëcc, mooy gudd. Ba mu dul nàmp mooy gàtt, say ween du tolloo, day gëllu góose, te loolu day déformer sa bind.
Day defar ba sa bind.
Parce que boo summee ko yor ween bu ne bàcc benn baag, yor beneen ween, weneen benn ween bu mel ni kudduluus, loolu rafetul.
Wala nga sol tey baas mu war a taxaw.
Merci beaucoup.
Lu leer nga wax.
Léegi da ngay mujj nag benn ween, moo tax nga gis des fois ku sol tey baas, da ngay gis ay weenam day gëllu góose. Taayu tey baasam du génn. Moo tax mag ñi daan la wax, soo nàmpalee ci ween bii ba ween boobu rës, jëlaatal beneen ween bi nga nàmpal ci mu rës. Moo tax di nga nàmpal ba bàyyi nàmpal, say ween dañuy tolloo, du ñu ëppante yenn ëppante yi, ndax dara tolloowul ci nit. Mais say ween du ñu gëllu góose, benn bi buubu ci suuf, benn bu aju ca kaw. Noonu la awra mel.
Dëgg la.
Soo ci xarafee dafa am nooy tëddee. Moo tax mag ñi daan la defal njulli ñu ber leen, ràcc seeni tànk ñu toog.
Mais Mbodj, ñi ko xamul ñu ngi lor seen njulli yi de.
Waaw.
Li baax na nit xam ko de.
Moo tax nag gis nga jooma, kaay ma wax la nag de, lu leer laa lay tagal. Gis nga doom bu góor. Waxoon naa ko ci benn plateau, maa ngi ziar sama góor yooyu, ñoom Momo ak Baye Sall. Wax naa ko seen plateau. Gis nga loolu noonu, jooma dara du ko dindi. Jooma ma damaa jël mbirum sexe nii log.
Da nga ko boot.
Dama ko wanaasu.
Loolu am na.
Man dama koy gëstu. Nit ñi dañuy jàngi. Man damaa toog lépp di ma fekk si barke Cheikh Ahmadou Bamba. Amul ku may laaj nga wax ma, amul fu may dugg laaj la information.
Déedéet.
Yàllaa ma koy sol sama bopp bi, ma koy tari nii.
Lu leer.
Loolu moom yàllaa ma ko defal.
Te yàlla daal lim la mën a may daal. Sexe daal la la yàlla may.
Barke Seydina Muhammad, daa jël mbirum góor ak jigéen nag daa jël mbirum góor ak jigéen nag sol ma ko man.
Ah, li la yàlla may doy na waar.
Lu ma ci bëgg a wax day ñëw ci man. Kenn mënu ci dara.
J'avoue que c'est vrai, c'est vrai, nañ nangu rek. Nañ nangu rek.
Yaa ngi dégg? Barke Serigne Touba.
Waaye li la yàlla may délicat na.
Non, dafa garaaw.
Garaaw.
Dafa garaaw, dafa manqué ci réew mi, xam naa.
Mu sol la ko.
Pour nit ñi wax ko mu kii, mu ne Mbodj mi comme am na tuuti fit. Xaaral ma renforcer ko.
Xaaral ma sol ko ko.
Moom mu ciy dimbali jaam yi.
Loolu am na.
Nañ may déglu.
Ah, am fi tax yàlla sol la ko.
Jooma xamul tax ñu may déglu. Li ma lay wax dara du ko tegg, ku ko dindi rek ma fi tegal leneen.
Dëgg la.
Jooma, doom bu góor soo ko amee. Am na tey ñu bari ñoo xam am nañ seeni doom bu góor, xamuñu ñu ngi jugal wala jugaluñu. Te loolu yaa ngi koy xamee sa doom bu juddoo, sa doom bu góor. Doom bu góor doo ko jur ba ko noonu.
Dëgg la.
Doom da nga koy jur, doom bu góor soo ko juree da nga koy dàmp, noddante bakkan, noddante ay bët, xool sa bëti doom, xot taawi nopp yi jël. Xanaa xamoo ne xale bu juddoo ci góor weeni day sol meew.
Góor.
Waaw.
Góor bu juddu bébé.
Barke Seydina Muhammad, man su ma la teewaloon doom ni ba dàmpal la ko, man Mbodja, su ma la teewaloon doom ba dàmpal la ko, damay bës weene nga gis soow mi day tëb ci kaw.
Soow.
Soow mi mooy génn ci weenu ku góor gi.
Bébé bu juddu, bébé doom.
Barke Seex Ahmadou Bamba.
Nopp darooti na.
Su ma la ko téye di la ko dàmpal nii, ñaari weeni boo ci bës, soow mi day tëb comme jigéen. Soo moomu su ko xale bi màggalee, moo doon doom yooyu nga xam ni dañuy màgg mel ni ku yor weeni jigéen.
Jigéen.
Ah.
Waaw.
Waaw, lu waral soow bi tamit nag si jigéen boo
Dafay solu ci weenu xale bi, dafay am ci weenu xale bi. Dàmp kat dëgg koy xam. Doom su ma tiimoon doom di ko dàmp fii.
Su ma amee doom bu góor
Su ma la ko dàmpalee ba tagal la ko, mën naa wadd ci terrasse bi daan te du damm du foxoj.
Ah.
Maa la wax lii.
Mbodj, li nga làmboo nag bari na.
Dama koy dër ma kan man mi.
Waaw.
Jooma loo xam ci man am na lu des.
Maa la wax loolu.
Sëriñ Bamba rek laa la waatal nag te xoolal du ma fen de, lu ma la wax am na lu des. Gis nga xale bi soo ko dàmpee pare ngay bës ween, nga gis soow mi tëb, nga écarté sa doom ji dàmp ko. Yaa ngi dégg? Soo paree lal kuus, jël diwlin ju sedd ji tuuti ci bagage yi ba mu niin nga tóoj. Moo tax góor ab microbe naan nongu ca kaw.
Naka de ci xale nga koy defaree.
Moo tax góor microbe danaa nongu ca kaw parce que yaay ji aj da ko mun a nongu ca kaw, bu jugee day taxaw.
Waaye jug sëgg mais nu ko rus.
Voilà, léegi nag loolu da nga koy defar sa doom ba pare tel ko te cucu bi, liir bu juddoo cucu la yor ni nga koy def, nga gis mu jugal, nga xool tel tel, gis mu jógal, bu jógalee nga gis mu ne car day saw, nga xam ne sa doom góor la. Mais am na ñoo xam te ñu ngi boot seen doom sax, mën naa ne sax jógalut te mënuñu koo wax, xamuñu ko. Loolu nag da ngay daal di jël tooj sotti diw lañ boole ko pomme de terre ci suuf, mooy xuur ya, da nga koy ajaale parce que moo waral awra dafay ginnaawee.
Kon ñi seen doom am yu ndaw yëpp presque ñoo rey seen bopp.
Waaw, ba pare am na ñoo xam ne sax seen awray doom dafay ginnaawe. Góor day am góor ñoo xam seen awra ci ginnaaw lay ne day ginnaawe, seen diggante tànk leen di kale. Jamono ji caleçon am arrangé ñu bari. Xanaa xam am na góor ñoo xam ne caleçon yi am slip la ñuy jiital parce que caleçon mënu leen a téye.
Lay wax ni Mbodj
Parce que awra bi booy ginnaawee. Moo tax Waaw, parce que yéegaluñ ko, ajuñu ko.
day gannaaw, maanaam day dellu ci taat bi. Ay waay,
Loolu ñu naan la doom bu jigéen sa bàjjan dalaa woggi ni ngay jële doom bu jigéen dàmp ko pare jël diwlin ji fu yéegal ci kaw mu yéeg, nga xam day am naq ba pare fataayam ne nongu ci kaw. Loolu da nga koy def ci liir nga koy traité sa doom.
Kon nañ ko defee bu góor noonu lañ ko defee bu jigéen.
Noonu lañ koy defee bu jigéen. Moo tax jigéen des fois da ngay gis jigéen ju judd ba pare dem ba doon jànq day am lèvre, naqam dafay yéegu ci kaw ba pare fataayam danaa nongu parce que dañ koo defar. Léegi nag bu la sa yaay tegalee kuus, bu ko tegee kuus bu dee ba pare defal la kuus, léegi saa yuy kuusa na tàmm yéegal ca kaw.
Kuus bi noo ci yéegalee?
Bagage yi nga yéegal.
Da ngay aj.
Awra beeg xuur ya ca suuf ngay boole bu yéegal ca kaw. Mooy woggi.
Doog a kuus.
Loolu mooy woggi. Soo woggee nag teg kuus day aju, su xasee ba formé woo noonu dootul ginnaawe. Mais tey am na góor ñoo xam ne
Waaye ñëw rek kuus xoolal ndax dugg na, xoolal ndax dëng na.
Moo tax am na góor ñoo xam ne Am na góor ñoo xam ne dañuy sol caleçon ba dox ñaari pas taxaw yaaba seen tànk ni ko kellet ubbi ko.
Ay waay.
Ndax boobu affaire yaa ngi ci suuf di dem ci ginnaaw.
Ay waay, rey nañ seen doom yi.
Waaw, moo tax doom dañ koy defar. Bu ñëwaatee ci biir xaraf gi nga koy won ni ñu toogee di ko xool, bu tëddee benn côté nga jubbanti ko mu caaxaan. Parce que njulli yu ci ëpp dañuy jaaxaan, mag gi dana daan topp ci côté boobu. Moo tax booy xool yu njëkk yi ak yu tey du benn.
Déedéet.
Ndax man am na góor gu ma waxoon bu ne ma man paaka lañ ma xarafalee, ca paaka ya laa bokk.
Ay waay, paaka Ay Ba pare nga ne kuur.
Paaka ya ngay jël teg dóor. yooyu bu baax yi nag. Mooy yu baax ya nag.
Ay Mbodja.
Léegi nag yu baax yooyu na nga xamante tarkala bu mësaan a jug dëgg bu góor di tuur ndax nga gis mu naan xërr di fuur mel ni fas wi saw.
Day bu dee si suuf la sax mu pax.
Amatul.
Ay waay.
Bëreetul kay. Waaw kay, léegi nga xam ne bu jugee dëgg boobu day sigg taxaw parce que borom ba mu xarafee daa toog di lekk cere ak ndox kese, bàyyeeku def lëlëm googu, génnul xoolul jigéen. Xelam newul ci dara.
Cere ndox lan moo ci secret bi? Cere bi dañ ko cee taamu.
Cere loo ci gis mag ñooñ gënoon a wér. Cere dafa am doole, da lay dëgëral.
Te day agir ba ci micro bi.
Maa la ko wax, boole ko ay mbuum ak yooyu ña ko daan dunde bokku ñoo góor ñii de. Ñun ñii di aña ceeb di reeree domadaa du saar yi de.
Leer nga.
Lekk diwliñ ba lax du ñii de. Ñee dañ daan dóor ci cere ji, buñ paree sol seen caayee tëmbal yoor gàddu seen gopp dem ca illeer ya.
Du leer nga wax.
Moo tax ñooñu koo ci ñu cuqeet day ngànnaayu ba fees del te du kaf. Boo la jàppee bu lay bàyyi ngay dem en fay daanu ngay def dem tëddi nelaw. Viddi ngay def, dañ lay viré kafuñu réewuñu.
Non Mbodja Mbaye sérieux.
Moo tax awra lu jar de defar la, doom kenn du ko jur ba ko noonu. Léegi nag yow jigéen jii la posé question boobu ne la nee na moom bu jógee dafay tëdde côté, tëdde côté boobu du ci dara, bu duggee day baax.
Bu duggee day normal.
Bu duggee day normal.
Lu mu dëng-dëng bu duggee normal.
Parce que jóg na dafa tëdde côté mais dëgër na.
Waa neen dëgër na moom.
Ah, dëgër na, dijj na.
Neen dëgër na, dijj na.
Kon moom dina de réponse am dina ko dégg.
Ba pare tam ñu ngi naan ñaari ngëb beeg yooyu, am na ñu naan man sama jëkkër ñaari ngëb kese la am, kii naan la ñaari ngëb.
Ñaari ngëb bi dama koy dégg, luy ñaari ngëb ak ñetti ngëb?
Mooy nii, da ngay ngëb nii mu sës, nga ngëbaat mu sës. Soo ci amee ñett nag mooy bu baax a baax bi. Ñetti ngëb bi rond mooy bu baax a baax.
Mooy kii daal mat na.
Waaw, ñaari ngëb ak xaaj na, ku ko am moom am nga dara.
Waaw, ku am benn ngëb nag gisuma la mbaaw. Am na ñu am
Benn ngëb ba munoo yegg fenn, xanaa ci buntu bi ngay ne.
Am na ñuy am benn ngëb.
Waaw.
Benn ngëb.
Benn ngëb am nañu ko am. Am na ñoom ñu am Am na ñu am benn ngëb ak tuuti.
Ñoom dinañ am doom.
Am ñu am ñaari ngëb ak bopp. Ñooñu moom pour ñoom naw nañ seen bopp sax, parce que boobu moom mooy mesure bu normal bi.
Waaye ñett bi kenn waxatu ko.
Waaye boo yoore laalee ñett. Koo téye Koo téye da lay jébbalu.
Bi ñaata ngëb lay doon? Lu leer.
Bii dijj na waaye guddut.
Waaw. Xam nga ne virus bi sax a gën a gudd.
Waaw, xanaa xam nga tey ji ma doon tànn mesure bii moo ko siggilee moo ma gënal be.
Waaw, mais siggil ko na ndax dina yomb, waaye li nga wax it bu duggee siggi de.
Ah, bu duggee day siggi.
Yaay jël risque boobu. Jël ko mu dugg de siggiwul.
Moo tax nag képp koo xam ne tamit sa bosu borom kër mel na noonu, bu ko teg pression, bul ko perturber, del maase jooma. Tey góor ñi nee nañ dañuy liggéey ba wàcc ñëw sonn, seen jabar duñ leen maase jooma, duñ nangoo tëdd ñu leen di bës. Jooma góor bu liggéeyee ba wàcc, bu la fekkee ci kër gi ni la tey damaa sonn.
Wàcceel ko coono.
Xam nga Massage tey kenn mënu cee dëkk. Ñu baree ngi dem ci salon de massage yi, ñu leen di këppatal ak a jàpp naan sama jëkkër diw dafa dugg ci salon de massage. Ku nekk xam na ne salon de massage jigéen tiim la, nga summee ko ba set mu tiim la di maase jooma. Yenn yi xel du ko nangu kat.
Lu leer nga wax.
Yaramu jigéen ni mu sensible, nga tëdd tàll ñareet beneen jigéen tiim la.
Bu dul sa soxna.
Te kaay ma wax la nag, am na góor ñoo xam ne pour ñu yëg seen bopp il faut nu dem foofu ñu maase leen ñu yëg seen bopp. Pourquoi pas man jeeg bi sëy mënu ma ko defal sama jëkkër ci biir kër gi ba du ko soxla feneen.
Dëgg la, nangu naa.
Ay matériel lañ yor, matériel yooyu soo ko xamul, soo génnee di ko jënd mën nga ko am. Soo dikkee ma tey damaa sonn, damaa soxla ko ma maase, demal nga jëndi.
Mais nag daa am ay spécialité de.
Waaw, léegi nag joom xool Massage bu ñun foroote lañ ko daan wax.
Ñoo xam te ne seen spécialité la.
Kañ la fi massage am?
Koy jàng de.
Ñun foroote lañ ko daan wax. Tey wàcc nga lu teggi fatiguement góor. Xam nga ñuy mérito massage mooy ña feebar, nga xam dañ leen leer ni que lii massage la boo xam day jubbanti sa cër bii wala mu jubbanti cër bee. Mais massage fatiguement jéeg bu ne war nga ko mën a defal sa jëkkër ci biir kër gi. Yow rëqoo, wengoo, jàddoo, ah dara mettiw la loolu massage fatiguement damaa sonn. Jooma bu sa jëkkër ñëwee soxla ko tey jii ngir Yàlla yanant bi, jël sa huile de massage boole ko sa frotté alice bi ayis bi. Joomaa mu tëdd nga noote ko ci ba mu tàlli, nga duggal ndox sànni ci xorom jox ko mu sangu ba set, nga duggal ndox xocc tànkam yii laa ci tuuti carbonate tee ko raxas ko ba mu set, mu wàcce coono bi. Soo paree uuf tànk yi, jël sa frotté ayis bi nga xam dafa sedd lool, diw ci tànk yi ba mu kii, nga jaaxaanal ko, daal di jur tuuti sa tuluku na boole ko sa tuuti karité. Jooma daal di tiim micro bi, tàllal ko ba mu mel ni kuy sukuraat, tolloo leen cëram ba mu tolloo, nga tiim micro bi di maase.
Non.
Jooma di maase bokk na ci si micro yu weng yii tey boo ko dee amal tey chaque semaine ma maase la, bu yàggee mu jubbanti ko.
Muy aju. Bu yàggee mu jubbantu ko.
Gëree su bay gii, gëree su bay gii moo ci gën a gaaw.
Waaye Mbodjo, loo jubbantiwul ba muy nekk xale ba doon paa.
Waaye man ay mën naa tane.
Ko jubbantee?
An kay mën naa tane.
Ah.
Du paa di ndax kon xëy na lii ku mu dal yaa ngi soog a sëy ak waa ji, yàggagu leen. Comprendre nga li ma dégg nii? Man xam naa day soog a sëy ak moom, xam naa yàggaguñu.
Waaw, du mariage bu yàgg.
Léegi nag ca bees bees balaa koy jéem a comme ñëw nga ci man, dinaa ci jéem pexe bu jubul ba ni kocc dina siggi tuuti.
Dina siggi, dëgg la.
Dina siggi tuuti.
Di nga ci am nja lii daal, waaw.
Léegi de gëree su bay gi rek nga seer ko ba mu seer rek. Tey jii tey sëyuma comme ni ma la waxoon ko rek, naa ñëw tey pour maase ko, jubbanti ko, maase ko ba mu kii, tëral la ko ndànk.
Maa la ko wax.
Ndax munoo tiim góor ak say loxo yu nooy ak say huile ak say yuri taxit di ko ca maase te du këpp.
Waaw.
Boo gallee ma fomp Voilà, boo gallee ma fomp, tiim say tànk di foq di foq ba nga nelaw, ma jël sama mbàjj muur la nga tëdd nelaw jooma.
Ak tendresse su jigéen. Maa la wax loolu.
Des fois fatiguement day baax nga wàcce ko sa jëkkër ci biir néeg bi. Mais bàyyi jëkk góor ñi ñuy tëñëx tëñëxit salon de massage rek, ndax des fois dañuy sonn seen ndigg, te ndigg mooy say jooma. Ndigg bu nee sekk sekkaaral nooy tëñëxee.
Dëgg la.
Góor ndigg la am di. Ndigg li bu boole woo léegi nan ngay mën a tiimee di dem ak a ñëw? Jooma sëy fi gën a metti nag. Gis nga seen yàllax jooju ñuy xeeb, bala nga koo xam nga yëg ci kaw góor.
Dañ ko xeb de, waaye coono la ak énergie de. Ma ne ko ci coono la ak énergie.
Seen yàllax jooju ngay xeeb noonu, seen digg sew yooyu nga def defuñu dara.
Ay. Mais ni walax jaan.
Daa métti ci ñoom nag. Daa métti ci moom.
Moytul ma ko.
Daa métti ci ñoom de, sa yombut. Te bala nga koo xam nga jaaxaanal góor yéeg ci kawam ba xool ñoom ni ñuy def nga di ko def nga xool.
Ñoom mën nañ ci def benn temps bi parce que ay góor lañ. Yow jigéen ji am na nu muy yàggee, da ngay dem, da ngay jeexal tàkk.
Surtout Mbodj, loolu da nga ci war a wax, maanaam bala ngaa sikk ak sa jëkkër, jox ko mu lekk ba suur ndax énergie la.
Waaw.
Naan ba màndi.
Waaw, man ni la góor nee na ma fi mu toll ni man sëy naa barki dem sëy boo xamante nii sama jabar damaa yegg si commencé ak moom affaire yi jóg tuuti bi ma dugalee mu ne ajja am na wax bu ma wax rek sama lépp seddu guyu.
Bëggatoo ci dara.
Man ko lu ko seddal, mu ne ma damaa xiifoon.
Gis nga.
Jooma nañuy jox góor ñu lekk ba suur ngir Yàlla ganante bi ju am. Jooma am na góor ñoo xam duñ togg, am na jeeg joo xam duñ togg, nañ jox seen jëkkër ñu lekk ba suur.
Lu leer.
Jooma reeru guddi day am te ñu moytu dibi jeeg yàpp ji parce que da lay andi tension boo dee tëdd. Reeru guddi day oyof jooma. Reeru guddi dafay oyof.
Teel a reer tamit da ciy baax.
Man dama cee taamu caaki reeg soow bu saf sàpp ak gloria.
Mais am na ñoo xam ne waaw baax na trop ci góor surtout.
Waaw.
Am ñoo xam te duñ ko bëgg ñamu sucré bi.
Waaw kay, bu fekkantee que ni carrément bëggoo ko, am na beneen ñam boo xamante ni neem mi ngi fi, neem bu tàng jër mi ngi fi.
Mën na remplacer la,
Saafara la sama neem.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg?
Parfois ay fataay def
wala ma defal la sama fataay bu tàng jër jooma, wala ma jël sama liibaru ndawal muusal ko ba mu muus.
Wala nga jël crevette rek lakk ko.
Ndawal bu amul gerees, muusal ba mu muus ak bërëng.
Bërëng.
Bërëng nga xam du am diwlin, sànni sama soble rek marine ba mu saf, teg la, dagg sama limon paccal ci tegal la nga lekk ba suur. Góor bu amee doole loo bëgg ci biir néeg mu jox la ko. Nga futti góor ba mu set, solo ko caleçon bu weex tàll, lal dara bu weex tàll, mu woddoo sar bu weex tàll, seulement bu weex tàll, coton pur, caleçon bu nooy nepp, nga ràcc ay tànkam mu toog wéeru nii ci dara te dara bu weex tàll ak njëganaay gu weex tàll mu wéeru.
Ah, déggal loolu.
bàyyi la ak boppam. Joomaa nga jël torchon bu weex tàll lal ci kawam.
Ñëw.
Tegal ko soosu mu tàdd bu saf sàpp, dagg lingom ci côté gi jooma.
Ne ko yàq moom.
Marine ba mu saf sàpp, toog jàkkaarloog moom muy lekk, nga koy lamsal, jël sa bëti kulir ko ba mu feebar ndeyam.
Boole ko xet gu neex. Cuuraay sa cuuraay bu am.
Sa dara bi nooy nepp jooma.
Mbodj, yaa ngi wax lu neex.
Nga tëdd ci côté tànk yi, jël tànk yi teg ci sa kaw, jël sa ba digg loxo bi teg ci beneen ci digg tànk bi di raay yéeg jëm kaw. Muy lekk li muy lekk.
Mbodj, kooku dina xamante li muy lekk.
Waaye na lekk waay.
Yow yàq nga reeru jàmbur bi. Awa kii damay ragal bu jékki-jékki teg plate bi reeree la.
Moo baax.
Ah waay.
Jooma bu lekkee ba suur nga teggi lépp, mu jug boroosu, laal ay par loxom parfum. Jooma bu tëddee guddi bu yeboo ngeen laal plafond bi, barke Seydina Muhammad da la koy jox ba mu neex. Góor du xiif di sëy.
Ndax waajal nga ko.
Góor du xiif di sëy. Jooma jigéen sax bu sëyee, bu xëyee day loof.
Masuma laa góor.
Jigéen bu sëyee, bu xëyee day loof, day ñàkk poids, maanaam daf day faible. Sëy dafa doy waar. Moo tax bul nangoo di sëy ci xiif. Ñu ngi naan ay lekk ba suur di sëy sax baax, déedéet. Xiif di sëy mooy danger bi. Man de bëgguma ko ci jeeg.
Sa biir du am dara.
Bëgguma ko ci jeeg. Doo lekkul la diisal gan ngay bëtër bëtër, mais lekkal sa biir am dara, nga jàkkaarloog jigéen bi ci biir néeg bi. Parce que jigéen pour nga jox ko dara tamit il faut nga taxaw de. Te des fois da ngay xiif xiif boo xam mënoo jox kenn dara, suñ lay raay ngay wàcc.
Dëgg la.
Góor ñu bare fii gaaw a daan dañoo lekkut. Góor ñu bare fii gaaw a daanu jooban dañoo stressé. Il faut ñuy delloo si góor ñi di leen dalal. Jooma Sénégal gi ñu nekk dafa bëri problème. Jamono ji ñu toll ni ceeb bi yokku na, diwlin ga yokku na.
Courant bi.
Ceeb bi non parfumé bi la ñu wàññi. Te fii ñu ko fii lekk bari wut. Ñi amul pexe dong ci man de ko mel ni man du ma ko lekk.
Lu leer.
Moo tax ceeb ba ñu wàññi man mënu ma koo yëg.
Yow doomu géwél nga, da ngaa xam lu baax.
Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. Diwlin ja yokku na, ceeb bi yokku na. Joomaa da nga taxaw léegi ci magasin jaay fa lu mat 300 000 te sa dund du mat.
Loolu ngay wax.
Kon nag loolu bu ñu ko bëggee teg ci bopp góor gi war a daw ci biir këram ba pare dugg si ci biir këram, jéeg ba ci biir kër ga ni bat.
Neexul ci xol.
Waxoo lu la lu neex, joxu la lu neex, waxtaanul ak yow.
Xanaa góor bu matalewul lool sax war ngaa góorgóorlu.
Wax dëgg Yàlla.
Góor goo xam ne matale na lépp.
Non. Soo gisee nag man lu ci bari di naan damay défendre góor ñi, jooma dama xam ne góor ñi di dund.
Lu leer nga wax.
Jigéen ñi ñi ngi muñ, ñi ngi dund. Waaye jooma billaahi wallaahi soo tëddoon tey, soo ma fekkoon sama saal bee ma jël tama ñaari téléphone yi ba dégg li jigéen ñiy laaj, nga xam ne jigéen ñi niil la fa bari. Xale yi jigéen ñi niil ci sëy dafa bari jooma. Xale dañoo niil, xamuñu. Tata nan lay sëyee? Tata damaa bëgg ko nga wax ma nan laay sëyee, ndax man mënu maa am sama jëkkër ak jàmm, dañuy xuloo rek. Man mu leer na ma ne man damaa tële li mu bëgg, xaw ma lan la, xaw ma fan laa koy jaar pour mu bëgg. Mu ngi ci xale yi.
Dëgg la, xamuñu mbooja. Sëy yu bees la, ñi leen war a xamal xamaluñ leen. Moo tax dañ la war a bàyyi ngay wax, ndax nag en quelque sorte lu am importance dangay jàngal nit ñi néegu sëy kese nag.
Jooma.
Parfois nag nga jàdd rukk làmmiñ.
Billaahi wallaahi jàdd ruq mënta ñàkk. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Damaa bàyyiwul dara. Jooma damaa bàyyiwul dara. Man lu ma waaye laaj damay daj ci bunt bi tegal la ko. Parce que jooma sëy ku ko jàppale yomb déer nga.
Yombul.
Ku ko jàpp ni dafa yomba yomb ba da ngay dem toog sëy ko rek muy neex nii, après nga jug dem. Te kaay ma wax la de, fii réew mi toll, ñi tas a ngi mel ni soq bu tuuru ci réew mi.
Tas yi bari na moom.
Ñi tas a ngi mel ni soq mu ri tuuru ci réew mi. Joomaa ko ci yor sa jëkkër ji kalaj kalaj te jéemoo koo téye ba ñu foq benn ni ko kirtim téye, di nga niil, di nga matt sa loxo bi wiccax ko. Nee naa la góor am na, mais gentleman Baay Faal moo raar.
Moo jafe.
Fi doon góor ñi fi nekk ñu bari xaaj bépp mënoon a ràññee jigéen ñi ngay rosaaw, ñi ngay xeesal, ñi ngay toccama ko. Kon Baay Faal gentleman pire, ku ko am nanga ko téye. Foq benn yéen ñaari yaa nga fi te bàyyiwuñu dara mu wàcc.
Waaye ñoom it ku ci Yàlla may soxna su baax su la nangoo muñal, ah mbooja na nga ko téye.
Ku lay muñal, góor boo nekkee ak moom jéem a la xam ay erreur am. Te joomaa ma jàllale beneen message. Téléphone yi mi ngi wéyal di tas kër yi. Nañu bàyyi seen téléphone jëkkër yi ñuy xool.
Di vérifier.
Bàyyi leen seen téléphone jëkkër yi ngeen di xool. Góor ñi ku leen lijjanti lëj sàmbaay bàcc. Jooma góor ñi ku ci mënta muñ doo ci sëy.
Am naa ci benn xarit boo xam ne nee na man damaa ragal léegi jëleeti sama téléphone jëkkër, ndax saa yu ma ko jëlee dinaa tëdd dëgg weer du ma nelaw.
Dégloo ma wax la rek.
Du ma nelaw.
Fi mu toll nii kaa yi ma ci Kaa yi ma ci réglé barki démb ak démb ba léegi maa ngi ci réglé kaa yoo xamante ni yow dem nga ba jàpp sa jëkkër ci point fi mu toll nii.
Nee na léegi dama baax.
Muy Europe ak Sénégal yépp ah. Sa jëkkër toog nga jël ay téléphone am ba gis gel ya muy waxal ak ñépp nga téye ko. Léegi munoo koo faj, munoo koo réglé. Sëy boo bëggee noppaleeku joomaa, sëy yi bees yi ku ci bëgg a sëy te toog ci lu bari na nekk sa kumpa.
Gëmma toxlu moo la siy génne de.
Joomaa soo bëggee sëy te toog ca lu bari na nekk sa kumpa.
Gëmma toxlu de moo la siy génne.
Joomaa xale yi bari ngi fi sëyuñu, sangu nañu ba furi, gisuñu jëkkër.
Mel nag ni ñu war a mel.
Barke Seydina Mouhamed. Jonga ma nañ.
Dàq laa sëy fuuf.
Barke Seydina Mouhamed, ña nga jonga ma ba mel ni ko Yàlla ni ëf, mënuñoo gis jëkkër. Suba gu nu xëyee boot nañ seen sac bu dugg ci àll bee kay sangu jee ka sangu nañoo sangoo sangu ba mel ni puune te gisaguñ ko ne leen salaamaaleykum. Kon nag bu réew mi tollee foofu te góor ñee takk jigéen ñi, kon ci ku ci yor sa jëkkër ju bon jéem koo jubbanti mu baax. Xale il faut ñu leen di ñaax parce que doon rang bi dafa seere de. Gaa yaa ngi toog nii di xaar, boo gisee góor ñi nekk amatuñu jot ne fi di réparé kenn ka muñal ka lang-lang ak yow. Boo leen naree fat dañ lay lonki teg leen ni bañ buy mitti yootu ju leneen. Jabar seer na mais am na fu jabar yombee, doo fay dara ngay am jabar, doo ñàkk dara ngay am jabar, mu sële ni dof buy sëy. Kon ku ci yor sa jëkkër na nga ko téye, il faut ñu jox sëy yi àq. Xale yi jigéen ñi am nañ jot, bëgg nañ jëkkër jàmbur. Léegi nag sa jëkkër soo bëggee say normal, bëgg am jàmm, lu la ump rek ump na la. Ndeysaan am na un jour benn paa daan na ma ko wax naan ma waa ci jamono yenent bi sunu sang boobu nee na kooku da ko ni man sama jabar ji fu mu romb rek ñu tàpp ko. Mu ne ko mën nga koo muñ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mënuma koo muñ. Mu ne ko fase ko.
Ah ah waaw.
Comprendre nga? Jooma lépp loo gis kenn ki ci des ñu ne ko sa jabar day fo rek, maanaam ku romb rek mu tëdd ak moom, ku romb mu tëdd ak moom, mu ne waaye na ma ump rek, naa koy dégg rek. Kon lépp la ump rek noppalu nga ca.
Jàmm nga ca lu leer.
Waaye jooma tey boo jugoon ma jóg di la topp, yow mii ma nga xam sama nawle nga. Ñu toog ma am ci yow njortu gu ñaaw, xalaatuma ci yow lu rafet, xalaat ni jooma bi buñ paree plateau liggéey day dem dugg ci beneen kër góor. Gis nga même bu ma jugoon tey di la topp pour doxi ji loolu, foo jaar di nga xel ma te ba dugg ci benn kër goo xam bu doo fa dara de.
Lu leer ngay wax.
Waaye foo jaar da nga fay dugg.
Di nga fa dugg, li la fay dugal sax doo xam.
Parce que Seydina Muhammad.
Loolu ngay wax.
Parce que damaa jóg damaa jóg pour topp si.
maanaam nit loo xool ci moom moom ngay gis. Da nga jóg pour.
Damaa jóg pour topp si. Dama laa fekk ci biir ne.
Kër gum dugg da nga ne gis nga moom laa doon wax, xoolal fi mu.
Merci beaucoup.
Tuuma jóg na.
Fekk boobu jooma loolu sax yëkkati woon ko fa mu dugg, loolu yóbbu ko fa. Mais comme da nga koo toppoon ne dina dugg fenn. Foo jaar dina dugg foofu. Loolu mooy couple.
Lu leer.
Soo bëggee am la noppal, bul xool, bul lijjanti, bul gëstu. Man dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dama koo fan Kër Massar. Dama koo fan, dafa yor jëkkër joo xam daa entraîné ba taxaw. Ñëpp xam nañ jëkkëram day doxaan. Ñëpp a ko xam, man mii xam naa ko, ndax deux roues bi mu yor moom bu ko yoree ba gaare fenn, boo ko rombee di nga xam ne kii oto deux roues jaam diw la.
Te fu ne la koy gaare.
Barke Seex Ahmadou Bamba. Waaye xoolal jabar ji moom, xoolal moom daa mel ni moom néew bu ne ci kër gi rek di sëy moom.
Maa la ko wax. Lijjantiwul.
Barke Rasul, dama ko xale bi dama koo xool bi yàgg, man dama koo bëgg man, parce que dafa noppaleeku. Dafa noppaleeku noppaleeku boo xamante ni moom ma nga toog di sëy sëyam, am ay doomam, toog di uuf ak njabootam di lijjanti. Su amee doom jëkkëram ngénte, lu mu soxla jëkkëram faj, mu bokk ak bopp.
Daa mat, kooku daa mat.
Da ngay noppaleeku. Waaye nag bëgg a sëy, bëgg a lijjanti sa jëkkër ci la mu war a nekk yépp, fan la jëm, fan lay jaar, fan lay lijjanti. Góor ñu dëng nii raw garabu yóbbu damm juróom-ñaari yoon nga bëgg koo poñe. Soo bëggee noppaleeku doo toog te andi jàmm. Góor kenn du ko gëtën.
Dañu bëgg góor ñi gëtan teganteeg ñoom dënn. Da ngay def li far force wala ma rey sa ndey. Da ngay def li far force wala ma nangam daan sa ndey.
Manque de respect sax day
Nga di ko def gentleman. Bu ndeyam bootu 7 mètre te reyul sa ndey.
Waaw.
Mooy war a muy tëgg mbéj sa ndey. Te yee yëngal kër yi. Xale dañoo ñàkkee sa te nit ñi faje du noonu. Góor day dëng nga woo ko ci biir néeg. Góor day dëng nga di ko tette, di ko naxtaan, di ko won jàmm. Di ko won jàmm, di waxtaan ak moom. Loolu réer xale yi. Code boobu la moo leen manqué ñoom. Te chaque jour ñu ne ma dañ laa bëgg jël en personne pour nga wax ak ñoom. Man pour ma jël la yow kese di wax ak yow, temps boobu ma ko.
Loolu am na.
Dama naan la duggal ci biir groupe bi, soo duggee ma fekk la fa. Bu émission yi jotee amul lu may bàyyi. Jour bi may dugg pour émission amul lu may bàyyi.
Lépp ngay détaillé.
Mboolem loo xamante nii rek mi ngi lënd lënd ci seen bopp yi, dama koy dajji teg la ko te doo ci mën dara. Wax naa benn xale bu jigéen dëgg koo xam dana ma lii man moo amoon ko ma koy wax kon Tata Mbodj man du ma xuloo ak sama jëkkër.
Du ma yegg si fi ma yegg si lu leer.
Jooma démb démb ci guddi, bu dee li may wax amul, Yàlla bu ma ñibbi Kër Masaar gi ma dëkk.
Sama benn Waaw.
Xale bu jigéen woo na ma tey ci suba. Démb bi ma paree live laa ko jël. Mu wax ma benn cas ci jëkkëram. Ma xale ko ca la ma ko cay xelal. Xel moomu la xale bu jigéen bi géré démb ci samedi bi. Ba tey jëkkëram def ko lu neex ci guddi gi ba jëkkëram wax lépp. Xëy may ko 100 000 francs.
Bul sonn.
Mu ne ma tata, ma ko ah, mu ne ma yow sa cag-cag nga ñëw léegi sa kër.
Maa la wax lii.
Tata yow li nga defar ci réew mi ëpp na. Ndax tata man sama xuloo bu métti bi ma nekkee nag, sama xeex bu rëy bi yëpp, sama wellu wellu gi yëpp, ndekete damaa tële.
Tële ngi rey jigéen ñi.
Nañ tette góor ñi.
Tële ngi rey jigéen ñi. Ndax sama ñees démb daf ne ma ah Jooma, maa ngi seetaan seen émission bi, fekk naa mu may présenté jëkkëram. Ma ne ko yaa ngi koy toppatoo? Mu ne ma bu baax a baax a baax, waaye seen émission boobu clé yu ma am rek foofu laa ko jëlee, waxal ma ko Mbodja Mbaye. Ma ne ko suba Mbodja dina ko dégg. Yaa ngi defar nag, dëgg neex Yàlla.
Eh Jooma, xoolal, c'est que man dama wax lu ma gëmut. Te nee naa la ku may jël ci suuf, des fois nga jël ma ci suuf di wax ay waxu leeb leebal, dama ko mu kii ma kii ko, dama naan la waxal dëgg ji.
Parce que fi muy yegg xam nga fi mu gën.
Voilà.
Daa leeralul rek mais xam nga.
Waaw, man boo jógee pour wax dëgg.
Dañuy tourner autour du pot.
Et puis nga jóg di xaw a rëy rëylu Jooma.
Kersa gi ngay njëkk a dindi.
Dimanche bii di ñëwaat di nga am beneen thème boo fi tegaat boo xam mi ngi ci biir kër yi di lëmbe te ndey yu bari xamuñu ko.
Loolu ngay wax Man kay chaque jour thème yi ma yor ay man fan laa koy génnee.
Jooma dina am thème boo xamante ni di nga ko jëlaat fii. Jooma, li ci dëkk bi kenn musu koo wax.
Moo ne li ma yor ci thème lu ñu war a mën a débattre bu ñu toogoon chaque jour laa la wax.
Xam nga xale xam nga Xale yi ndeysaan des fois dañuy am problème daal daw daal daw, comme tey ji awra bu dëng bii nii, dañuy daal dem.
Di ko wax muy gën a bari. Waaw Mbodj, nañu ñëwaat ci awra bu dëng bi, am na solo.
Waaw, awra bu dëng bi. Jub wax nañ ci ba pare, jubbanti nañ ko.
Ba mu jub xocc.
Nañ koy jubbanti. Jël sa géré su bëy jaxase ko sa tuuti karité.
Di maase rek muy aju.
Del maase, soo tëddantee samedi, tëddante dimanche, lundi maaseel tëdd.
Noppalu.
Eh, tëddanteel samedi, tëddante dimanche, lundi.
Mais Borom message bi daf ne ma à chaque fois que maanaam mu maase jëkkër ji wala mu am nu mu mel, su bañee sëkk ak jëkkër ji ne da koy jaral du nekk sax di sol ay nuisette, du préparer boppam.
maaseel awra bi.
Jëkkër ji dina xam ne kii bëggul dara, waaye saa yu xeeñee neex wala mu defar ba mu baax wala mu maase jëkkër ji, jëkkër ji bëgg contact direct. Loolu tamit kenn du cee mën a dëkk.
Ah.
Te góor da nga koy toppatoo tamit.
Waaw, léegi bu fekkante saa yu ko maasee mu bëgg contact direct.
Waaw.
Ah, ko doo contact direct.
Nooy def?
Man maa lay tëral li ma la wax rek, man maa lay naxtaan ba nga gàll. Góor bu gallee coow li jeex. Contact direct.
Xanaa da ngay jël micro bi di ci way.
Doon ne ah yow yaa ngi tiim micro bi di ko foroote, say loxo nooy nepp, kenn daa mën a supporter ñaari loxo ci micro te daanu woo. Man su ma ci gisee jigéen ñi mën a daanu ci say ñaari yoon, maanaam góor daane la ñaar, yow nga toog fa góor di la daane, yow ngay daanu. Jigéen a gën a yéex a daane ko góor, góor a gën a gaaw a daane ko jigéen.
Am na jigéen ñoo xam ne ñooy njëkk a am plaisir seen jëkkër. Wala loolu bokk.
Mais yow du non non non, ma damaa xanaa kooku dafa maîtriser gul, mais jéeg bu roode jigéen ñi ngay gaaw a daane mooy xale xamagul dara, nga njëkk ci ñoom xamal leen bànneex, di leen laal fu neex ñuy daanu. Waaye jéeg bu ne faaj ba ni bëng jéegu ñay.
Waaw, loolu am na.
Nga tiim ko muy këpp këpp mel ni ko paralysé, lu ko dal oy yow.
Wala jël lu bari.
Daanu jigéen dafa war a jël temps de jooma.
Dëgg la.
Moo tax ma gisee man ci mbir fo góor di la daan ay ñetti yoon ak ñeenti yoon ba sam ndox jeex, luy loolu? Yow nga war a maas sa jëkkër fi nga ko war a tëral di tolloole ay tànkam nii.
Mbodja, Jigéen man li ma jaaxal, góor ni muy daanoo di am ndox, waaye Yàlla moo bindee noonu, jigéen day daanu mais du am ndox.
Day am ndox kay.
Ndox.
Waay jaw ndox mu nukku.
Waay eh waay xam.
Sama rabu say say.
Ah Mbodja.
Sama rabu say say
ñëw na. Say say bi dëkk
Sama rabu say say Yàlla de.
Chaque jour say rab yi ñëw.
Jóg te bu jógee damay wax rek. Jooma daanu boobu de ko sant sa suufu xoolal.
Si suufu copparet bi foofu lay génne.
Si suufu.
Copparet bi.
Way way, maa ngi xam ak tournée bi, xam nga ne waxoo jàmm. Si suufu fan nga koy sentir, Mbodja?
Copparet bi.
Ay ay waay, dimbali leen ma ngir Yàlla yonent bi, waa Rési, dimbali leen
Te du yaa ngi gis, te du yaa ngi gis booy sëy. Te du yaa ngi gis booy sëy, yaa ngi sëy bu góor di màcc te ndax daqaar ji bu ñu koy màcc, gisoon na ko daqaar ji ni muy gonfale. Xanaa jigéen bu daanoo du génn ndox luy loolu. Kon tooyal bi may jaay fan lay génne? Tooyal bu dang boobu di def noonu fan lay génne? Jigéen rek am ndox. Loolu
Mais question bi ñi koy laaj bëri na de. Kon mën nañu am ndox te duñ ko xam.
Dañuy am ndox, day génn sax, da nga koy sentir. Moo tax say jara bàyyi xel.
Waaw, kon jar naa bàyyi xel.
Jooma góor xanaa xamoo ne jooma xale bu jigéen bi ma woo dee mu naan ma damaa tëdd te gisuma sama ndaw gi te ma mosuma xam góor. Saw na ndaw ga, maanaam jóg na, tëdd na ba jëkkëram yegg na ci moom, mais xam naa ne ñàkk a jug googu toog ma leen leeral ci, moo tax vidéo bi ma ci def, ñàkk a jug toog googu ma leen leeral noonu, ñoom xamuñu ko woon. Ba tey ji mën ngaa jug toog ci toilette saw ndaw gi. Fekk génn ànd naag saw mi.
Yow loolu ay ku ko def lor sa bopp.
Waaw.
Ndaw bi ànd ak saw ba dem.
Nee na ma damaa ruus, maa ngi nii tëdd fii, musumaa xam góor, te sama jëkkër xam na ne musumaa xam góor, mais man damaa gisut ndaw. Te loolu mi ngi dal xale yi bees yi jooma, parce que boo tey yeggee sa jabar may loxo gi nga ko war a may loxo, mu jug toog, nga jox ko ndox mu naan, ràcc ay tànkam tuuti, naqam wàcc, ndaw gi mën a rogalaat génn. Léegi boo ko defut loolu mu jaaxaan rek tëdd, bu safee saw bu nee bërët jug saw, ndaw ko day sottee ko waale. Yaa ngi tuuma, ñu ngi lay tuumaal te fekk am nga ndaw.
Ay woy woy woy, ay woy, loolu comme dal ba mu téye saw bi naan kaay leen, ndaw laa gis si saw bi. Ay Mbodja, loolu.
Moo tax Moo tax jooma ku ma jàppe di waxi saay saay lay wax.
ñu mu dal metti na de.
Jooma sama wax ji boo gisee may wax ba mu yàgg ma xàq
Mbodja, li ñëwaat ci parce que ñu bëri ñu ngi sànni seen ndaw ci duus yi te duñ bàyyi xel ne seen ndaw.
Def naa ci vidéo, mi ngi sama YouTube, dafa yéeg sax nag tarkaala démb ci guddi la dugg, mais dafa sax yéeg parce que lu bari leeru leen jooma. Te wallaay kii ma ko wax nekku Sénégal. Nee na ma damaa dañoo sunu askan dañoo fonk ndaw tàmbooja, te xale yi may woo yëpp dañuy jooy parce que dañuy xam ne ñoom xamuñu góor.
La ilaha illallah, ay loolu gisuma la.
Mu ne ma Tambooja maa ngi nii tëdd, man sama jëkkër tëdd na ma Tata Mbodja 3 fan yëpp munuma dara, damaa feebar, sama pooj di metti, sama yaram bi di metti, sama kanam gi day metti.
Si ñim joxe yëpp si ñu jànq la.
Yëpp si ñu jànq la, sama naq bi, sama fataaye beeg yëpp ay metti, mais gisuma deret, gisuma dara. Man gisuma dara ci Déggu la ma la wax, jëkkër ji dafa jàll ba pare mayu ko loxo.
sawul deretam bi.
Ñiy jël seen jabar yi buñ tëddee ba daanu nañ la lonk sa ñaar loxo yi nga jug toog.
May ko mu toog, yëf yi mën a rogalaat génn.
Ubbi ay tànkam, nga yëkkati ndox jox ko mu naan, ni ko massa je t'aime.
Ndox bi mooy facilité li war a génn.
Bu naanee ndox mi ba toog tuuti da ngay gis ndaw gi day rogalaat.
Wàcc.
Foo jaar mu am lu sotteeku ci sër bi, te loolu ndaw gi lay doon parce que dugg nga. Parce que boo commencé di jam di jàll te duggagoo sax ngay sentir ni que yaramu ndaw si mi ngi commencé tàng, mi ngi metti, pooj yaa ngi lox.
Jar naa leeral, jànq bu ñu fi mayee ci jëkkër, Mbodja Mbaye nee na na toog tuuti. Soo toogee seeg sa jëkkër ba pare nga doon jànq.
Fii ba 3 jours.
Ba 3 jours.
Ba 3 jours ndax jooma tëdd dafa am tollanti ak tollanti waat. 3 fan da nga koy tëdd mooy tollanti. Tollanti yooyu mooy gën a métti tëdd gu bees gi. Bu ñëwaatee deuxième day mel ni fu lañ set jaaroo ñu war koo teppiwaat.
Ñu ko teppi, beneen affaire la.
Moo tax tëdd du jeex benn fan.
Beneen affaire la.
Amul.
Ñetti yoon.
Jamais de la vie. Moo tax jeeg xale boo ci gis mu tëdd benn fan jóg di ñoqi ñoqi joxu la ndaw.
Du leer.
Mook deret ju baree yam. Xale bi tëdd génnewul deret.
Mooy li ñu doon wax keroog rek bi passé.
Voilà, mooy deret ju bari jooju.
Wala génne deret bu xonk.
C'est faux. Jànq dëgg du tala jóg bay taxaw bay lijjanti dara. Kon 3 jours yi ngay mën a nekk ak sa jëkkër, gis ni tarkal la moom jot na la, tëdd na tey.
Moo ji am na ñoom te ne 4 fan dinañ nekk ci ñoom seen ndaw doog a génn.
Waaw, mi ngi noonu.
Parce que commencement bi du dugg.
Du dugg.
Caprice su jigéen.
Du dugg.
Yaa ngi yuuxu, yaa ngi jooy, ci jëkkër ak lay yërëm. Moom it xamu ci dara.
Mi ngi noonu.
Bàyyi noonu. Deuxième jour bi mu dugg tuuti nga ragal mu yërëm la. Troisième jour bi nag day dëggal boppam.
Waaw, léegi nag ñàkk ndaw googu nag nañ ko kal ci 3 jours yooyu nga xam ne suba gu saa yooyu tëdd sër boobu ngay woddoo.
Même sër.
Ndax am na lu dugg loo xam mën a gut a génn ndaw gi, ndax jànq bu piir nga. Am na lu dugg mën a koo génn bopp ba jàll wala xaaj ba. Léegi nag pour lépp dugg il faut nga toog 3 jours yoo xam sax guddi da ngay woddoo sër bi, même bu dee bëccëg ngay tëdd ak moom sax woddool sër bi, lu génn dem ci sër bi ndax sër bu weex tàll lay doon. Waaye en tout cas ku ci jël sa jabar ba daanu, may ko loxo mu toog, nga may ko ndox mu naan, nga fóon ko tuuti, tàpp tàppal ko tuuti ba mu nelaw tuuti ba dal, nga tourné waat encore bàccaat ko ca la ngay
Maa la ko wax.
Te du benn yoon, benn round da ngay am. Tant que xale baa ngi ñemee nekk ca, boo mënee laal ñett yu tàng jër ci guddi gi, ndaw dina génn moom.
Jigéen sonn.
Ndaw dina génn wala dëkk bi lakk.
Lu leer.
Moo tax xale buñ ci jël ne na nga jéngu, yombul. Na nga jéngu ñafante ko mu tàng jër.
Mais Mbodj tamit, attention, c'est pas forcé que 3 jours nga war a kii pour sa ndaw génn. Benn guddi sax sa ndaw mën na cee génn, waaye du dul sëy benn yoon moo la koy Waaw.
Waaw, dama la tollante bi. Dama la tollante, tollante waa dafa am.
Dafa am.
Tollante laa lay tegal ndey ban. Mais benn guddi googu mooy tëdd. Ndax ñëpp moom la ñu taxaw di xaar benn guddi googu. Mais benn guddi googu ndaw mën na cee bañ a génn.
Waaw, mën na génn comme mën na bañ a génn.
Waaw, mën na génn, mën na bañ a génn. Léegi nag bu guddee nga tëddaat wala bëccëg maa bi nga wéetaat sa jëkkër tëddaat ak moom. Ci bëccëg googu sa ndaw ji mën na cee génn, mais risqué parce que yombul. Ma ñëwaat ak yow nag.
Kon nit ñi ni ñu koy taamoo ci guddi, c'est pas forcé que guddi rek la ndaw war a génn. Heure boo bu génnee génn.
Dinaa la ñëwal ci seet jooma, seet day lalu di tëddante 24 heures ci 24.
Mbodj, loolu war nga ma cee ñëwal.
Moo tax ngay gaaw a roode. Dinaa la ko fi tagal lu tàng jër.
Yàkkamti.
Xale yi lalootuñu, moo sax seen ceet di gaaw a ruus. Xale yi lalootuñu. Bu la sa jëkkër xasee ba jël, pour nga tàmm neex neex, pour nga gaaw a roode, na kuur gi dëbb ci gënn gi. Soo wéetee yoor yoor, delloo sa buntu dëbbal, doom jooyul, kenn fattu la. Da ngay Ceetu.
Leer. Maa la wax lii. Gan ñi may leen tuuti stand by.
Naan supp, naan ruy, di woo karité jox ko ko. Naan supp, naan ruy, di woo karité jox ko ko. Seet day lalu, dinaa la ci tagal émission bu ron, kenn du ko dindi. Bañ booja mbaay kay fii ne moom, waaye li may wax kenn du ko teggi.
Wala bañ, waaw, bañ ni nga wax rek.
Ah, koy waxal jooma.
L'international.
Dëgg neex Yàlla, xale yi tey dañoo niil. Xale yi tey lu bari xamuñu ko. Yaay yi war a jël seeni doom formé leen, talatuñ seeni doom. Ñoom booja mbaay yam bu ñu xëy dugg ci àll bi wuti lu ñu am. Jàngaloo sa doom lenn, te boo toogee di wax ak moom mbirum góor ak jigéen, pour yow wax nga ko lu rëy loo xamante ni yow yaay ci gën a bon. Géwël yi foofu la ñu rawante ak di ak yeneen xeet yi. Li ñu mari toog ni di waxtaan, dëkk bi di riir, nii laa ko détaillé sama kër. Te samay doomi jigéen du ñu génn sama buntu kër.
Li ñuy wax géwél yi, kuñ jiitul àjjana doo leen fa jiitu.
Barke Sëriñ Bamba.
Dañoo baax ci lépp.
Billaahi.
Baax weesuwul nga toog li nga risque bii nga nangoo jël di dégg lu ne nag. Gëm mu toxlu. Nekk ci li nga nekk rek, focus. Ah Mbaye, yaa baax. Yaa mën a defar sëy.
Dama ne la.
Parfois nga doy waar, waaye parfois.
Congaan nee na ma ndax risque yi ngay jël di ko wax.
Ay risque ngay jël de.
Jooma, risque yi mbooja man ko, ah, mu ne ma risque yi ngay jël nii, est-ce que liggéey bi jar na? Man ko ëpp na ko. Man xam naa li ma xam naa li ma liggéey bi jariñ.
Ndax li nga ciy dimbali nit ñi.
Sëy yi ma ci defar dong ko suñu borom faye ma, sant Yàlla. Maa ngi ciy tedd, maa ngi ciy suturlu. Yor sama kër, kenn xamalu ma dara.
Déedéet.
Fagguma kër kenn di la ñaan, dew ma bureau kenn, wutuma xamee, xëccëwu ma. Maa ngi toog, Yàlla dama suturaal. Fa ma langaamitu ba ne cëpp ba yegg si liggéey bii la ma nit di wax ba delloo ma ca la ma nekkoon, gisuma ko.
Yow doo en arrière. Yow nay avancé rek.
Jooma, damaa galéré, Damaa galéré de.
Ana waa Bugo.
Mais ci mi xëyu ma rek taxaw ci de. Dama koo galéré. Di ci daj ci lu ne, dund ci lu ne, mais dama koo bëgg. Ku nekk la nga opté. Man dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Ku nekk la la Yàlla féetale.
Parce que tamit après tout jàngale la xam.
Koo bëgg. Ah, si.
Jàngale la, ku xamul.
Waaw, Mais dafa diis ci Sénégalais yi.
nga xamal ko.
Dafa diis, mais man sama fou de ça, ndax sama ceebu kër gi kenn nii na lu ma ko nag. Dem ba ma wàccee sama ravitaillement kër gi, def dugg ak moom sama biir kër gi nag, jooma nag damaa xool sama bopp ne ah, sama waxum góor sama waxum góor ak jigéen mi ne am na njariñ nag.
Da ngay Am na njariñ.
Am na njariñ nag, jooma.
Weer deewul ba kenn jox la. La gën ci yow yaa ko jox sa bopp.
Jooma, sama maquillage yi may laal dara dara génnewul Sénégal yëpp. Faatu Faatu yi ma ko yónnee, mi ngi ne sama sokos bi fees dell ak ay maquillage yu Amérique ak yu Gabon ak yu Maroc.
Maa la ko wax.
Yàlla jox la ci nit ñu baax. Di la wax waay yow di la teral ci waxu góor ak jigéen, am na ñu ma ci bëgg.
Du leer.
Ndax am na ñu bari ñoo xam maa leen dimbali. Ñu doon sëy yëpp di tubaab tubaab lu xamuñu tous. Démb sa suba goo xëyee am na recevoir, te balaa dëkk ba yëngu ma taal live. Jooma, su ma taalee live ba toog, sama téléphone bi day mel ni àdduna gu tukki. Góor ñaa nga ca ca ca, jigéen ñaa nga ca ca, góor ñaa ngi jooy, jigéen ñaa ngi jooy.
Lu leer.
Góor ñaa ngi bég, jigéen ñaa ngi bég, goro yaa ngi souffrir, ñëkk yaa ngi souffrir.
Lu leer, loolu leer na ma.
Léegi ñu bëgg ni sëy lan say yombul. Fii loo fi jënd sëy, sëy ko gën rafetal ba mel ni dëmm.
Waaye Mbodj, parfois nga gis sëy yu ñaaw, parfois nga gis sëy yoo xam ne bañ a sëy sax ko gën. Loolu tam war nga cee
Déedéet, bañ a sëy gënu ko.
Bañ a sëy gënu ko.
Déedéet.
Yenn sëy yi bañ a sëy gënu ko.
Déedéet.
Yow daal sëy nu mu mënti mel si.
Lépp loo gis rek réglage la. Jooma, duñ mënta réparer amut.
Am na yu ñu mënul réparer de.
Jo ankay am na yu mën a réparer. Da ngay toog réparer, boo réparer réparer nag xam ne réparer wu. Man mi di wax ak yow nii, des fois say toll niveau boo xam dama naan lii ndax dina réglé wu. Dama naan ndax dina réglé Damay jóg waaye bañ a defar.
Yàlla ñoo defar lépp.
Da ngay dem réglé ko mun a koroj ko. Te lii ma lay wax, sama waa groupe mën nañu ko seede. Des fois mu dugal fa cas boo xam ne Man maay sol sama daal rek la ko ba mu koroj koj ma ñëw toog. Te day mel ne damay tànk ci ndox mi naana. Joom am na jigéen am na xale yu jigéen yoo xam ñi ngi jooy lu métti ci sëy.
Du yomb la lay doon.
Bu la tegoon cat li yow nga sëy ba naax.
Buñ la.
Bu la tegoon tuuti noonu ci maanaam ci li ñu muñ noonu, nee nañ moom muñ nañ lu rëy. Yow soo fa duggoon da nga koy naan zirik naan ndox mi. Nga naan kii muñul tus.
Dëgg la. Day fekk yow da nga dem ba da nga chronique, da ngay chronique.
Waaw, sama xol moo dëgër ci sëy man.
Ci sëy. Mais loolu force la, loolu du Yàlla ku ne la ko may.
Joom su ma yóbboo ko matu ni damay dëgër këcc. Sama xol dafa dëgër ci sëy ba mu la yóbboo di matu ni ay toog fa di la yërëm ak yooyu. Damay dëgër këcc ni la doo dof, muusi sax dañuy am doom. Puusal mu judd. Soo ànd ak ma da ngay am fit. Kay da laa ci Damay dëgër nag.
Ak li ngay gaaw a jooy yëpp noonu nga dëgër.
Bu taree ba tar nag ma damaa bëri yërmande nag.
Ka gaaw a jooy.
Waaw, damay daal di wéet nag laa am nu ma def mais doo ko gis.
Ak yomb ba jooy. Comme xale bu ndaw boo day jooy rek. Moo jë war nga maa téye say rongañ jooykat bi. Mais yaa ngi wax lu am solo.
Waaw.
Macha Allah.
Sëy boo ko bëggee il faut sa xol dëgër. Moo tax dërëj bi di ci baax.
Lan bi?
Dërëj, da ngay dërëj sa xol. Donc daara yi lan moo tax bu ñu fi génnee daara? fu ñu dem Loo leen taajal ñu lu lekk ko.
Fuñ dem ne fa. Leer. Dañoo toj seen xol.
Joomaa sama rakk ji Modou Mbaye maa ngi koy ziar baax, ñu bokk ndey ak baay is bu la.
Ndeysaan.
Mais boo ko tegaloon doma daa ak maa fi xàmmewu ko.
Ah.
Xàmmewul doma daa, xàmmewul maa fi, xamul suluxu mbala. Danaa la tey moom du ma lekk doma daa, mooy loolu da am limon. Bëgguma ko. Du ma ko lekk. Nga togg doma daa ji ba mu neex jikk mu lekk ci bu su neex seen maafe bi neex na de.
Ndeysaan.
Ceebu jën nag la xàmmee.
Ndeysaan.
Balaa yu bari xam ko parce que ndongal daara la. Da ko daan rëbëje di ko lekk.
Ndeysaan.
Tax na tumuranke bu fi dool bu jëw da koy mbas mu jàll. Dara saf ko.
Lu fekk sa kër lekk.
Wallaay lu mu fekk ci kër gi.
Ndeysaan.
Da cay wogo su lekk ba suur ba nga ne kii tey bu ñëwee du lekk lii. Te la gën a mën a dóor ba suur dina nan ndoxam dem.
Ndeysaan.
Xol boobu di nekk ci ndongal daara. Ñu tarbi ko ba xol bu toj ba mokk rumbux. Am na nooy nekk sëykat bu sa xol demee ba mokk rumbux lu ñëw da ngay mbas mu jàll. Yaa ngi toog fi ko di wax sa papa ni mu gërëma sa yaay.
Billaahi.
Sa yaay daa dem toog, daa toog ca kër ga di xoole.
Lu leer.
Daa toog ci kër gi di xoole ba sa papa gërëm ko.
Déedéet. Mukk.
Dafa sëy.
Dafa sëy. Laay.
Lu géwél taas naan la sëykat nga, doomi sëy nga, koo mayee mu sëy.
Sëy.
Am na ñoo xam ne seen doom dañ koy njëkkante.
Dëgg la. Lu leer nga wax.
Jigéen dina sëy ci kër, ay doomam lu mu waddal ci jigéen dañ koy njëkkante pour takk ko.
Pour takk ko.
Ndax nday ja la ñuy xool. Doom ji jigéen jàngaanewul nday njaay reyukaayam.
Jàmbaaru nday ja. Des fois da nga gis nday ju doon jàmbaar.
Waaw.
Jur koo xam ne.
Voilà.
Da nga naan kii fan la sottee ko.
Waaw. Mooy ñu naan olof naan guy dina jur ga tax.
Waaw kay, wala doom ja bët.
Waaw.
Xaw ma nu ñu koy waxee.
Gëléem du kéwal du jub bët du kéwal du tëb doom de bët.
Waaw. Parfois.
Waaye am na yoo xam ne doom.
Forcément da koy jël ci
Adam kee way na ko Ablaye Mbaye. Liggéeyu ndey añub doom na fekk mu doon doom ju am jom.
Waaw, surtout loolu.
Doom yi teg bëtub ndeyam ci liggéey.
Buy jommale boppam yenn yi.
Waaw. Waaye jooma. Nangu dafa jël cërub bañ.
Loolu am na.
Lu waaye ji moom ngay góob. Yàlla xam li ci xol yi.
Dëgg la.
Sëy te Yàlla tax ak sëyub ngistal du benn.
Yaa ngi ci loolu wax lu am solo.
Waaw, sëy te Yàlla tax doo xalaat. Nga dem rek.
Waaye Mbodj daa yombul nag.
Dafa yombul.
Yombul.
Jooma sëy yombul de. Moo tax dañ naan ay da ngay toog sa bàjjen ñëw woola bàjjen mënu laa jàngal sëy benn fan bi nga war a muuroo pour sëy. Moo tax jigéen juy sëy ci kër day sóoraale sax njaboot ëllëg. Da nga leen di sóoraale mooy naa toog bu du woon doom kenn du dee ci sëy.
Kenn du.
Kenn du rey sa bopp ci sëy.
Waaw, moom dëgg la.
Bu du woon doom Bu am na jigéen ñoo xam Yàllaa leen bëgguloo lool, xam am na loo xam nattu la, Yàlla moo la koy teg, mais am na jigéen ñoo xam ñoom ñoo bëggul jur doom ji sant Njaay, Jóob, Waat, Jaxate.
Yàlla boo ci am doom ba pare. di sóoraale. Waaw, ba lu metti metti dañuy toog ngir doom yi.
Dañuy riir.
Waaye ku góor ki teewu leen fa.
Merci beaucoup.
Lu leer nga wax.
Waaw, seen doom la ñuy tette.
Waaw, loolu lan la ci jigéen? Ñëw nga fa am solo.
Waaw, dafa am. Dafa am.
Ñëw nga fa am solo.
Yow sama life waroon na laa fekk démb fii. Jooma.
Ah Mbodj, ñëw nga fa am solo. Ndax ñi di dund loolu dafa bari.
Jooma sama life.
Da ngay gis jigéen ju ne la Mbodj, man maanaam su ma sañoon sama doom ñëppay bokk sant. Ñaanuma Yàlla dugg ci sëy di génnaat. Waaye des fois circonstance su sëy toll foo xam ne Mbodj métti métti boo xamante ne da ngay dem ba da ngay bëgg a sacrifier xale yi, danga naan man su ma amaatee beneen jëkkër sax na xale yi sant Jóob ak Saara, man maanaam sama propre bonheur.
Waaw,
soo muusul du tuuti da nga lor sa bopp.
Tolluwaay la.
Mbodj doy na waar.
Tolluwaay la.
Jigéen ñaa ngi muñ nag.
Tolluwaay la, moo tax boo dajewut ak gaynde, boo dajewut ak ku la wax dëgg wen taxaw gëtën sa kanam, da ngay dem. Jooma man tolloon naa ci sëy foo xam ne dama naan dox ba mu yàgg, xoolal may ñaan Yàlla, Yàlla naa daanu dee.
Illaahi.
Dama daan dox ba mu yàgg ma bëgg am dara lu ma naan muy posan dee. Ndax ndax
Noppalu mititu sëy. Illaahi.
Mujj gi ma bëggoon a dof, maanaam ma bëggoon a dof, bëgg a dof complètement ndax Ndax sëy wàcc ma daal.
Noppalu.
Barke si Ahmadou Bamba, internet laa toog. Bu dee li may wax amul, Yàlla.
Mbodja, loolu yëpp dund nga ko.
Barke Seydina Mouhamed. Tolloon naa sëy foo xamante ni dama doon bëggal ba dama doon toog ba mu yàgg ma bu wéet. Jamono ji may bor samay triplé. Wéet naa ak ñoom ci biir néeg. Jël samay loxo tiim leen nii pour bëgg leen a xoj ñu dee.
Gis nga. Non, sëy dina la toll foo xam ne.
Waaw.
Mbodja, loolu dund nga ko.
Joom ko tarbiyu sëy ngay waxal. Damaa tarbiyu sëy de. Man xëyuma rek toog nii di wax de. Damaa tarbiyu sëy, jànguma école.
Ndeysaan.
Ndax boobu sama waajur bu jigéen maay taaw.
Ndeysaan.
Man maa cëppantal ci ay doomam. Mu ñëw ma ñeewantal ko. Ndax su ma demee jàngi du am ku tee samay rakk, te boobu sama yaay mooy jabar ju ndaw dafa jaboot. Man nag maa fa tane, man nag maay boot, maay sànq. Jóge dafa dem ci kër sëy. Mais tolloon naa guddi yoo xam damay boot sama doom ba jot benn miir taxaw. Damay jooy bay dóor miir bi.
Ay waay.
Doom jooju nit moo koy fekk sama ginnaaw teg ko ba mu ne soxna si lan la lu xew, dama naan la dara. Nga may ma ndox ma naan, nga waxtaan ak man tuuti, lan la, man la dara. Boot sama doom dem. Joom lan moo mën loo togg, lan moo mën loo togg xew? Su ma la rigalee ba ne nga yuuxu, dama naan xëy dox ñaari paa
ngir wut foo
fekk xew bu taxaw, ma ne ko ndax soxlawu leen ma dugg ci waañ pour jàppale leen.
Ay waay. Mbodja, loolu yëpp jaar nga fa.
Waaw. Te boobu maa ngi kër gu mag, kër gi may sëy 8 kilo suuru leen, ay ponk la xale yu góor a fa ne. Nga ne ma kaay togg, man na nga ma tibbal rek lu ma yóbbu sama kër.
Ay waay.
Jox sama njaboot.
Ndeysaan.
Waaw.
Coono yàgg na nag ci àddina.
Ku dem ba sonn ci sëy ba tiim say doom pour bëgg leen a xoj ñu dee, su ma ko xaar woon ma ko moo tax buñ may xas ay reetaan sax damay jàpp, parce que damaa langaa métu ba cëppeelu fii, damaa sëy de.
Am naa ci lu ma leer.
Ah.
Dëgg neex Yàlla.
Maa sëy de. Dama daan toog ba mu yàgg ma taxaw man ne damaa war a man maanaam damaa bëgg a dee daal, parce que boobu damay xiif, damay mar, damay loof. Dem naa ba yére bu ma sol sama yaram bi awma ko. Loo ma may ma jaay ko jox sama njaboot.
Tey jeexul.
Barke Sëñ Bamba. Joo ma vax boo ma may ma jaay ko man Mbodia Mbaye, te lii ma lay wax Kër Massar mën nañu ko seede. Danga may may vax nii léegi 12 yaar ma ñëw jaayale ko 1000.
Ndeysaan.
Te samay daw di ko yóbbu sama njaboot damay kontaan.
Ndax am nga junni.
Dem naa ba woo ma dara bu ma lal. Su ma xëyee damay toog togg sama togg takat noonu la dama cee mësa musuma bëgg ndeysaan.
Da nga yàgg bëgg sax.
Waaw, damaa yàgg bëgg waaw.
waaw góor Di ray sa bopp.
Jooma dama na ànd ak sama moroomu jeeg ñuy dem marché. Ñëpp yor dépense. Ku ne di ka ku ne di xeeb sa dépense, yoruma dépense de. Te maa leen di dàq waxtaan. Dama lay romb ne jiita waxtaan wi. Kenn ki di ñëw ba tolloog man ne moom Mbodia Mbaye man kii li ma jox man lii dafa ndaw. Man ko ñaata nga yor? Mu génne taal ne ma 3500 laa yor. Man ko waaye yor nga 3500. Man ko ma yoruma dépense. Mu ne ma looy ndugg jee? Man ko nan dem.
Ndeysaan.
Dama am xarit buy jaay jën, am xarit buy jaay ceeb, am xarit buy jaay diwliñ.
Ay waay.
Su ma demee ku ci ne ma pousse sama leget ragaju la piis la.
Ndeysaan.
Xam nga li may jël nga natt dugal.
Ndeysaan.
Waaw. Su ma paree yenu dem ba ci buntu marché ba xaar leen. Te li may lekk dara du ci changé. Du ma xiif ba naan sombi. Donte awuma ko dinaa kalangaatu moom ba togg lu baax lekk ko.
Mbodia, loolu dund nga ko.
Waaw. Yor benn néeg bu guddee ma nga def sama rideau ci bunt bi. Tëral fee samay doom tëdd fii. Jeeg bi njëkk a dajite lal may ma. Ci laa njëkk a tëdd lalu këpp. Boobu lalu ñeent tànk laa yor. Samay doom ci paan laay def sama yére pour rondal ki. Awma armoire. Ay paan laay jël def sama yére doom dugal ci biir armoire bi. Yor lalu ñeenti tànk, sama doom yi bari ci lañ judd. Bi ma tëddee ci lalu këpp daa yàgg. Damaa root ba naax, damaa dem ba sama ndaal bopp li amul karaw. Foo ma fekk nag su ma woddoo sër bii day gudd bi gàtt.
Moo tax te Yàlla may na la.
Waaw.
Sara saa ngi daal la neexee.
Voilà. Te musuma fay. Lu mitti ma taxaw. Sama waajur wu jigéen moom ma ko ci sant bu baax. Bu mu tere mu ñëw riposte.
Mooy sa sëy bi.
Waaw, ma toogal. Toogal soo bëggee lu ma neex, dama ko bëggoon, sama xarit la. Su ma nee toogal boo bëggee lu ma neex ma gën a rijuwaat, gën a amaat courage. Waaye samay xarit dañ ma daan woo sax dama yedd Mbodia bàyyi lu ñu la may nga jaay ko. Waaye boobu doo ma may vax ma teg ko ba ma ko jaay sama njaboot di xiif.
Waaw, bañ a jaay.
Su may génn di ko jaay damay gëtanu.
Da ngay gëtanu.
Mujj gi pour ma génn samay famille damay ab yére sol.
Ay waay.
Mës naa dem benn jour boo xam maa ngi dem suñu xewu famille. Jooma dañ may ree ba may ñibbisi.
Ay.
Damaa jooy bay matt mi parce que li ma sol lan ma doon reetaan.
Gis nga mbokk yi la war a jàppale.
Mbokk yi nga xam ne ñoo la war a épauler.
Waaw.
Ñooy ñii di yàq sa der.
Waaw.
Ñooy ñii di xool say faay.
Waaw.
Ñooy xool li nga am ak li nga ñàkk.
Waaw.
War ngaa dem seen turu famille.
Waaw.
Say mbokk di la reetaan. Te xam sa situation.
Waaw. Waaw, te boobu Te boobu nag la gën a dee de, lañ ma doon reetaan, dama ko àbb de.
Ana mbokk?
Dañ ma doon Dañ ma ko àbb, te boobu nag mënumaa jug dem fenn ndax fu ma jëm amul ma sol.
Da nga àbboon.
Dàll bi da daan dagg, ma jël morso lëmas ko ci, wala ma jël kii, wala ma jël findi feer, te bu ma la defaree dàll Ma la defaree dàll bi findi feer.
Yow sëyu mag yi nga sëy. Yow sëyu mag yi nga sëy. Mu yow sëyu mag yi nga sëy.
Su ma la defaree findi feer nga yuuxu.
Ka ñàkk jom. Yow maa ngi lay yërëm bëgg a jooy. Nga su ma la defee feer.
Looy jooy? Yow jàll na, jàll na. Findi feer bi bu ko littalee ci dàll ba tegal la ko nga dox ci jooba sama taati laa jaay, jaay naa lu ne.
Ay Di nga ko mën kay.
Jaay naa lu ne.
Ndax lu fi feer nga sol.
Dama koy bënn fii, bënn ko fii, ràbbalante ko.
Waay bu ñu dimbali ma.
Ak sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Moo tax Kër Massar ndeysaan des fois ñu seen ma daal di ree, ma leen lépp fii la de.
Fii la.
Waaye ndokk ba ma fi defut lu ñaaw lu tax tey Yàlla teg ma loxo, ñëpp di ma ko xoole, dama ànd ak sama ngor de.
Macha Allah.
Di dem rek.
Lu dul jàmbaar
moo tax ku muñ muñ. Su ngeen gisee may muñ doo xale yi ba mel ni gaynde, parce que yombul.
Moo tax yow kaa bu ma la tegal nga ne du kaa.
Waaw.
Li nga dund nga garaaw, la nga dund rëy. Mbodj, li nga dund ñay la. Yow li nga dund xale yi attanuñ ko.
Attanuñ ko.
La ilaha
Parce que Sëriñ Tuubaa attanuñ ko. Wallaahi.
Ndeysaan.
Nga sama triplé jour ba leen di dox bi, jour ma leen di accouché oo ma taxi, dama dox war a wasi ñett doom di waaxu dox ba jot super.
Super nga duggoon.
Barke Cheikh Amadou Bamba, mu taw ndox mu bari, ma jot ba daw ba dox ba jot super, tey ji super bi yéeg.
Son.
Te doom yoo xam mosoo koo def écho, ndeke ñett nga yor.
Mosoo woon xam li nga
Mosoo koo def écho te feeri 100 francs yi nga doon naan, xanaa Yàlla ma bëgg.
Mbodj, nañ tëj foofu ngir Yàlla lépp yonent bi.
Waxuma la lépp de, waxuma la lépp de, bis ma la tegoon sama bopp di nga ma gën a fonk.
Dama laa yàgg fonk.
Ma dem ba hôpital la ngaa mu super mu jour boobu laa gis maire bu mel ni gaynde fu ndax fu chauffeur bi taxaw di yeb client, mu ne ko dox ngay yeb, ndax bu mittee maire bi laay téye, bu mat bi mittee maire bi laay wow kongu ci moom ba matt yéreem bi. Mu ne super bi dawal dawal bul taxaw. Bi mu dee bu jub hôpital bu natuma toog ci oto bi rek ma wàcc waaxu. Bi ma demee Yàlla teg ma loxo, ma wasi na doo ñetti doom ci saa si fi ma tëdd. Kooku Yàlla ma dooleel.
Ñetti lan, jigéen ak góor?
Waaw, ñaari jigéen benn góor. Sant loo xaaru du la fa fekk. Ku muñ da ngay muñ.
Loolu xéewal la, ñetti yi la Yàlla may.
Waaw, moo tax da ngay sant. Nañu muñ xale yi. Fuy ku ci nekk.
Mu ngi tey yére yi bari na.
Ah.
Dàll yi bari na.
Léegi Damay tëjji.
Sac yi bari na. Koppar yi sant Yàlla.
Damay tëjji armoire bi di wut ku ma ko lemal. Ku ma ko lemal ma la tànnal loo ci bëgg nga yóbbu.
Koo xam ne bu daan xëy du am lu mu sol ci yaramam.
Barke Sëñ Barke Sëñ Tuubaa.
Santal Yàlla, moo tax Yàlla wax dëgg neex Yàlla lu mu teg jaamam.
Te ba Ba tey nag jikko boobu ne ci man.
attan na ko.
Nay naa jënd pomme yëy ko bàyyi sama kër. Man kër doo nga ma sonal.
Ba nii.
Lu ma sol dañ ma koo may.
Billaay ndeysaan.
Lu ma sol rek lu mu riis riis.
Dañ la ko jox.
Dañ ma ko solal.
Billaay ndeysaan.
Du ma taxaw jënd yére ndax dama koo nay. Ndax tàmm nañ ma di ma ko may.
Da nga dem ba waaw. Dañ la tàmm waaw.
Jeex na. Tàmm nañ di ma ko may, may dagg di sol. Waaye taxaw jënd yére ja wàcce saako ceeb sama kër jox sama njaboot moo ko gënal.
Moo la ko gënal. Ndeysaan. Moo tax Yàlla wax loola ko ba mu doy. Yàlla bu la xañee lii da lay may la.
Waaw, moo tax dafa ànd ak gis nga Yàlla moo gën a bëgg kii muñ. Ak lu mu mën di doon dafa bëgg kuy muñ. Moo tax xale yi dañuy muñ te góorgóorlu sëy loo ci daj te muñ ko te Yàlla rek tax, sunu borom da lay dimbali. Jour ba njëkkee wàcce ravitaillement, sama rakk bi ma yar nga xam moo boot sama doom yëpp may si la àndaale na bu mbaay. Su may xool ci kaw la may xool ndax dafa fekke sama coono. Jour ma ko njëkkee wàcce daa jooy ba jël bopp bi sëpp ko ci suuf.
Bi nga wàccee.
Ku ko ne woon Mbodja dina wàcce ravitaillement ci mim réew du ko gëm. Ndax ku daan dama daan rusi ba ñuulu ni ko wàññil wàññil xali boobu moom waxuma waxi gaas moom. Moom kay batt moom batt amatul woon Kër Masaar fu matt ne rek xam naa ko. Dama ko daan roccil matt mi wàññi gaz ma lijjanti ji ceeb buñ ci sóor. Sama doom yëpp moo leen boot. Cin laa ngi baax, jën yaa ngi tëb, ceeb buñ ci sóor amagu ci, dund naa lii.
Moom Mbodja, nooy dundee loolu, nooy def, nan ngay def? Boo demee ci ni boutique yi loo leen di wax?
Déggoo li ma la wax. Damay damay ñëw damay jéem a ñëw jooma doo yow dama lebal foofu 2000 wala 1000 francs.
Boo dee doomu nan ngay Ndeysaan.
Gis nga 2000 yooyu nga may dooma dem naa ba moo mayee junni damay mel ne million nga ma may. Junni boobu day rëy ci man.
Fi mu lay jëlee la.
Waa junni boobu day rëy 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 ba nga ne Mbodja pour moom may nañ ko àdduna.
Lay jëlee la.
Man naa daw jënd ceeb ba sóor ko ni ko sibetal mu sibet sóor ñu añ ba suur ma takkaat sër bu wuti reeru ngoon.
Ndeysaan.
Ku muñ muñ.
Ku muñ muñ.
Tey da ngay toog ba mu yàgg nga xool say doom am feer ci ñoom.
Ba tey ñu ngi ci émission bi di leen fàttali rek ne li muy wax dafa am solo, maanaam day muñ loo jigéen ñi. Day jàngal jigéen ñi ndax jaar-jaaram la, waaye ñi jaar ma wala ñi dund li Mbodja dund bari na te mënuñu koo wax, waaye ku mel ni Mbodia Mbaye di leen di gindiwaat, di leen indiwaat, di leen ñaaxaat à ce que ñu téye sëy yi. Am na solo.
Soo Gisee, waaw, soo gisee ma wax la lii rek mooy boo gisee ma lay tegal lii, des fois xale yi dafa dañuy dem ba tegante yow dënn. Ñu ne da ngay muñ maman, yow rek yaa ko mën a muñ. Mais ba ma koy muñ ba boo moon xool muñ ko ndax boobu 16 ans laa am.
Xale nga ni ñoom.
16 at laa am. Te boobu xale yi tax ñooñu gën a yeewu.
Mel ni nga war a mel.
Xale yi ñooñu gën a yeewu, joomaa ñoo njool yegg ci kaw ñuul kukk. Waaw, xale yii ñooñu gën a tombe jamono. Téléphone yaa ngi fi.
Internet bi day yeete.
Ma ngoog.
Te boobu internet daanaka amul.
Dara amul ba kon bi benn télé fii ne nga di ko seetaani. Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Suñu gisee ma leen di expliquer lii, tuuti laa leen ci cofal.
Te lim nag ci aspect jàngale bi kese la.
Bu ma la tegaloon lépp xajul ci émission. Moo tax ku ci waaye muñ ba daw wut ci ma rek ba jooy ba gàll rek damay découragé.
koy muñ Loo.
Waaye nañ dellusiwaat ci ko affaire bu dëng bi.
Bu dëng bi xanaa sullu bu dëng bi.
Lañ ko tëjee dëng bi.
Am na solo.
Dëng bi.
Indil ñu image bi.
Waaw.
Bu dëng beeg bu jub bi, ndax loolu wax dëgg neex Yàlla ndaw si insisté na ci. Nee na moom daal loolu mooy problème am, waaye explication yu clair yu précis yi nga fi joxe, maanaam mën na dëng te bu duggee jub xocc.
Waaw, day jub.
Moom daal cafka gi na ko fekk ci biir rek.
Waaw, ba pare nag gis nga dëng boobu mu dëng ba pare rëy. Dijji. Ah jooma nag fii ku fi si tuuti la tam ñu xas la. C'est que jeeg nag des fois tam lan ni bëgg nag.
Loolu am na.
Bu sewee ñu ne la dafa tuuti. Bu gàttee ñu ne la jotut. Bu sewee gudd ñu ne la day daw biir.
Bu dëngee ñu wax.
Bu dëngee ñu ne la ñu wax.
Bu sëggee rus ñu wax.
Waaw, léegi nag bu sëggee rus da nga koy siggil dugal ko. Bu dëngee nga andi ko ba ca digg ba nga dugal ko. Bu ci dugg rek liggéey.
Waaw moo di ci yooyu yëpp, bii di dëng, bu dëng bi, bu jub xocc bi ak bi nga xam ne maanaam dafa rus, ñett yooyu ban la ci cafka gi gën a dégg dayoo?
Ah, jaf ko, jaf ko nag xanaa xamoon ne jooma. Góor Góor boo ci jàkkaarloo moom jox ko ak xisee rek mu am caf ko.
Ci sa xalaat. Góor boo ci jàkkaarlool.
Jox ko ak xisee rek mu am caf ko. Jàkkaarloo micro bu taxaw jooma.
Nga sa dik caf.
Waaw, caf ko.
Xoolal cafka gi daa rëy ba nay naa wax.
Waaw.
Cafka caf ko.
Waaw, caf ko.
Yaa sadik.
Parce que koo ci jàkkaarloo jox ko àq jox la caf ko.
Mbodia bu ma rey waay, Mbodia te caf ko la indi.
Bu dëng bi saf na.
Leer nga wax.
Bu dëng bi saf na. Bu sëgg bi saf na. Bu booru bi saf na.
Bu mooy beeg
Bu taxaw bi saf na. Waaye ba ni jot ca kaw comme Baltasar moo gën a saf.
Kon Baltasar bi ba tey yow bàyyi woo Xam nga ne Baltasar yëppal na réew mi.
Sama jàmmeñ la. Sama jàmmeñ la Badda de. Kenn du la laal.
Baax na.
Moom si dem dafa waroon a féete ci suuf féete ca kaw. Jóge ci naq bi.
Moo war a mu lunk ba.
Waaw, moo tax mu lonk ko mu siggi.
Waa Mbodia bi war a dëng wala bi nga xam ne comme bu Barta boobu ngay wax, maanaam def ni lunk mel ni cobra, mais Mbodia loolu du dugg fi mu war a dugg, loolu da lay gaañ.
Am day dem ci ax bi.
Waaye ciitu bi nag. Ah oui, ah maa ngi xam ah Mbodia Mbaye, yàlla na Yàlla dugal àjjana.
Te góor ñi tamit gis nga jooma tamit góor ñi des fois ñoom bu ñu tiimee seen jabar ma jàllale message boobu nañuy siicu.
Maadu.
Waaw.
Day tax ki ki gën a
Waaw. Day tax góor ku day tax ku jigéen ki am envie. Te jigéen ñu bari tam dañoo bëgg buñ boo leen sëggalee di tàpp seen xottu taat yi, loolu da leen a neex ndax ne dañ koy bëgg yu sadik yooyu lépp sama biir groupe dañ koy jàmbat.
Dëgg la.
Bu ñu tiimatee buñ tegee ba dugal nañ ni
Surtout.
Yaa neex booy day jox jigéen courage.
Di apprécier tuuti.
Yaa neex kooko rey mu yëkkati ndiggam Yàlla.
Loolu leer na.
Jigéen ñi sax ñu ngi wut leen tooyal. 24 heures sur 24 ñu ngi may woo Tata Mbodia Mbaye lu may tooyal, Tata Mbodia lu may naan, ku ci woon yaa ngi bëgg a tooy, ku sa fataay tuuti woon yaa ngi bëgg mu funki. Kon ñu ngi jéem effort nag jooma.
Lu leer.
Ñu ngi takk fer, ñu ngi taal cuuraay, mais rek benn lam du yëngu.
Dëgg la.
Ku ci jam ba mu dugg neel ajja yaa neex.
Dégg naa dëgg. Dégg naa dëgg. Mbodia Mbaye.
Bu ko defee nga gis mu yëkkati ndigg li wàccawaat. Des fois nga sëggal ko tàpp tar mu baaje. Des fois nga aj tànk ya ca kaw mbëkk.
Maa la ko wax.
Ah, mu xool la nii Ay waay.
doy waar.
Ragaju la tuuti.
Ay waay. Baal ma.
Fa nga ko teg foofu la.
Neex na.
Fa fay bu baax bi. Mbodja sérieux.
Wooy. Ah. Dañuy bëgg góor di def effort. Waaye am na góor ñoo xam bu ñuy daan dañuy nooy rek. Ñu loolu.
Billaay bëgguñu loolu.
Man day.
Sa bonheur sax da lay réer, sa plaisir.
Wuy yaay. Ah.
Ah.
I. Oh.
Des fois nga yuuxu yuuxu bu saw.
Nangam daanu ndey. Moodu, Moodu, ndànk mu ne waay yow ndànk fan. Sama sànce bi ma kii yoon nii defar ko fii yoo koy bopp.
Commencé di wax. Te batu bi kay moom du noppi. Du leer.
Rek.
Yàbbeeku rek.
Eh, tëjee sa gémmiñ gi mu ne noppi naa. Jooma góor a yomb ma waye di loo.
Kuy sa yaay mu ne la ko yow. Kuy sa baay mu ne la yow. Sa compte lu fa ne mu ne la temps.
Su ma gisee koo xam day jàkkaarloo góor munu koo waye di loo damay metti. Góor dafa yomba waye di loo jomma. Góor gu jóg nga jonga moom war a leer ni yow rek yaa ko ci mën a génne fii ci biir ne.
Du leer.
Nga jàkkaarloog moom.
Beneen affaire la.
Siitul nga ni waaw siic. Eh, boo siicuwul du dugg. Tooy naa xepp mi ngi neex.
Ay moo jëmbaay waay.
Te booy tëdd ak man dama xool, boo jàkkaarloog man dama xool la garde moi. Dama def nii.
May xam li nga yëg. Ñaw.
Xam nga góor.
Te loo ko wax nag mu def ko.
Xam nga góor bu la tiimee ba neex day bàyyi tuñ yeeg bët yi da koy reme.
Day yàbb yàbbaaral lay def. Ay ay Mbodja bàyyi ma. Muy sama ndey.
Léegi nag yooyu noonu muy def dafa am solo. Lamsal boobu muy rey bët yi jàkkaarloo di la sentir ni man maa ngi lay yëg, da lay jox courage.
Day jox sax
Kon nag nañuy ñoom i jàkkaarloo seen jabar yi bu ñu jamee ba mu dugg nañ ko wax nag mu ngi neex. Ko yaa neex. Ah oh, yooyu dafa am, dafay may góor, dafay may jigéen courage.
Koy may.
Bu ko fee nag bu fekkee daawul fay sax dina jéem a jóg sax di yëkkati ndigg lekk yàlla ak yooyu.
Day góorgóorlu.
Am na góor ñoo xam ne am na góor ñoo xam ñoo tëjul porte yi sax seen jabar yi.
Danaan kii nag du ma
Tëjul leen porte yi tax seen jabar di am bànneex. Buntu yëpp leen tëj, dañ leen tiim mel ni robot. Mën ngaa tiim jigéen ku ma
Fu ñaaral.
Soo waree daan tax lu muy yëg. Il faut ñoom ñuy encouragé, maa ngi lay yëg, mi ngi neex.
Di apprécier.
Waaw, si xoolal ni nga def ne.
Ah.
Loolu rek dara la.
Dara la.
Waaye am na ñoo xam bu ñu daanu un jooju la ne doo ne way yaay jooy way jàmbaar tey tey laay dee.
Ay moo jëmaa doo feeñal sa bopp tamit nag. Googu ngéwéle pour lan la tamit? Ah, baax na ci daal nga jooy jooy bu sew, jooy bu discret.
Waaw. Des fois ba pare jooma buñ paree nag tëdd, ah góor góor nopp ba pare mu daanu kottu la 30 minutes.
Nelaw sa kaw.
Ah, sa xol bi sedd guyu. Ñoom ni ñuy siicu nañuy wax ah dañuy xam ne jam nañ la ko, yaa ngi koy yëg.
Da ciy neex.
Waaye ñoom it jam ba pare rek teen mais ni robot ni zëmm xool asamaan si. Loolu olof naa mel ni ku tëddee loolu olof naa mel ni ku tëddee koo Waaw, loolu olof naa nga mel ni ku tëddee koo nobut.
Kon loolu war na góor waaye war na jigéen. Ko.
Koo nobul. Nga yow yaa ngi ma tiim jàkkaarloo xoole ne mel ni ku tëddee koo nobul, parce que yenn boo koy tëddee sa jabar day mel ni noboo ko. Ñii sëy nag laay waxal. Jigéen boo koy sëyee muy sa jabar nga jàkkaarloog moom ci kaw lal position jaaxaan, ku nekk xam na ne xoolantee fa ne, mais rayal say bët xool ko, defal façon mu xam ne sama jëkkër mi ngi yëg.
Du leer.
Ñun loolu la ñu am ci biir néegi, defal façon ñu xam ne suñu jëkkër mi ngi yëg. Lamsalal màttal sa tuñ ñel ajja ajja gi ajja yu góor goo nopp rek dafa neex ci néeg, kenn du ko mën a dékku.
Déedéet, ci jonge sax nag la bokk mbooja. Ah waaye ni zëm.
Des fois mu jël sa loxo loxom biram mboros feri xëccëc feri def bruit mu mbëkk feri ni rëjax ànd ak lal ba.
Mbëkk rek uññeeku.
Waaw, mbëkk rek taxaw ralentir.
Ah mbooja.
Foroote mbëkk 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 ba ngay pasal pooj di lox.
Mbooja, yaa ngi wax lu délicat.
Am na ñoo xamante ni mën nga encaisser seen quatre doo ko yëg. Am na góor yoo xam mën ngaa encaisser seen trois te da ngay dese plaisir parce que duñ koo mën. Sëy du doole.
Technique la ak stratégie.
Sëy du doole. Mais chaque jour ni ngay yëgee xamalal ko nga nekkal ni ko maa ngi yëg, yow it yaa ngi yëg. Muy rey boppam. Jigéen joo fi ne da ngaa neex lu la tooyloo nii, bu doon dafa jënd tooyal ba 30 000 dina demaat jënd ko 50 000 gën a tooy. Ñoo bëgg ku leen di bàkk ñoom it. Jigéen ñi ñoo bëgg tamit ku leen di bàkk, ñuy xam ne ñu ngi téye seen jëkkër ci lu neex, dañuy apprécier ci loolu.
Booy dangaa neex. Man xaw ma tax ma la xoolee rek sama xanaa bu ma la xoolee sama, parce que des fois jigéen day xool jëkkëram tooy xepp. Da ngay xool ni sa jëkkër rek am envie tooy xepp. Lépp sama groupe, lépp sama groupe lay xewe.
Moo jë tamit sa groupe bi doy na.
Lu ne nga fa.
Groupe
Mais lépp sutura. Da nga may jël ci suuf, posé ma question, ma tontu ko ci kaw. Xanaa maa bëri sutura jooma. Parce que Seydina Muhammad.
Te kenn du xam.
Kenn du xam ki moom question. Tata Mbodj, lii laay dund, wax ma ko ci suuf, ma lancé ko ci kaw groupe bi, tontu la ci kaw, nga dëjël sa audio téye.
Képp ku ko doon dund, jox nga ko réponse am te xamul.
Maa la ko wax, waaw kay. Kaa noonu lay demee.
Képp ku ko doon dund.
Waaw.
Ah, yaa xam ni ngay liggéeyee.
Maa bëri sutura nag jooma. Sama groupe kenn mënu la fa ne kii lii mooy kaawam. Amul. Jamais de la vie. Amul ku la fa ne jooma mii lii mooy kaawam, mu dund ko jëkkëram.
Mais loolu si sutura la bokk.
Da ngay dund ak sa jëkkër mu jaaxal la, nga dugg ci groupe bi.
Jël la en privé.
Émission bi démarré, nga posé ma question ci suuf, ma tontu ko ci kaw, nga jël sa audio téye. Non ma ko wax laaje nag, noonu laa la koy tontoo. Te dama leen di ubbeeku ñoom ñëpp. Li ma toog fi naan ay micro ak ay macc Dakar, dama naan la jaaral ci nangam daanu góor ci digg bi, nangam daanu jigéen ci digg bi, ma tontu la ci kaw.
Mu leer nañ.
Eh.
Mu leer na ne yow mi posé li, yow yaa moom réponse Waaye keneen xamul.
Yaa ko moom. Nga jël sa audio téye. Audio booboo lay guidé.
Moo lay guidé.
Ba liggéey la ma la tontu di nga ci mën a jariñu. Lii laay liggéey ci réew mi.
Yaa ngi liggéey lu am solo.
Waaw, kon nag góor ñi nañu jox seen jabar yi amour, jigéen ñi tamit di góorgóorlu. Te lii ñuy dem bay ñàkk plaisir naan damay tooy mais du ma yëg dara, c'est pas normal. Da ngay tooy mais doo yëg dara, mais defal sa xel ci sëy mi. Soo xasee ba dugg ci kaw lalu sëy ba góor gi commencé dëbb ci gënn gi, waratoo xalaat lu génn ci diggante góor ak jigéen.
Maanaam sëy bi da nga ci
Li ngay xalaat yëpp dana nekk góor ak jigéen.
Bu mu ci génn.
Bu mu ci génn soo bëggee am plaisir.
Da lay Déconcentré. Effectivement.
Da ngay xalaat tey maa ngi fekk joom ak góor ni mu nekk ak moom, nga taxaw image boobu ngay ñoddi, moo lay jox plaisir. Mais tey bu la tiimee ngay xalaat leen sa xel bu génne ci gaamu sëy bi doo yëg dara.
Bu waroon neex sax du neex.
Déedéet. Moo tax boo xasee ba démarré, jëlal ma problème yëpp sànni, tëjal ma ci paquet, sànni ma fële. Jàkkaarloo ak sa waay di ko yëg. Ku góor ki di la jox envie moom it, wuy sama ndey acca.
Nga xam ne yóbbu nga sa waay.
Nga xam ne yaa ngi koy yëg. Barke Serigne Touba Mbacke, day jox jigéen envie.
Yaa ngi koy yóbbu Waay.
Day jox jigéen envie, te bu ñu xëyee dañ koy bàkkoo ñoom it, ndeysaan dañuy kontaan. Bégal naa sama jëkkër. Jooma jigéen ñu nopp seen jëkkër ñëpp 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 ñëpp, bu ñu sëyee seen jëkkër ba seen jëkkër saalit dañuy kontaan. Maa leen jàllale message boobu. Bu ñu xëyee dañuy bég. Tambo ji fi ma jàpp démb sama jëkkër, xale yi bëri sutura. Tambo ji démb damaa sëy moom ba mu kontaan ba wax lii ak lii. Man nga ko wax. Moo tax des fois nga envoyé mu audio pare supprime ko, ay ree damay jàpp.
Non.
Man transféré mu audio, yónnee mu audio, lépp pour man la. Sutura laay dee ba samay waa kër yi may nekkal ci benn kër xamuñu lu may dund, liggéey sama kër.
Loolu am na.
Voilà, xale yi dañ leen di jàngal. Il faut ñu xam sëy bu doon di rocc rek dugal daan rocci, kenn du fi toog du ko waxal kenn. Ndax ku nekk xam na da ngay jël rek dugal. Waaye dugal ba day neex, dugal ba da ngay jaar fii fii nga ko war a dugale mu neex. Ndax mi ngi nii micro bu da nga jaaxal nit ba mu di ko laaj, ñàkk a xam. Micro yi micro du ñëpp Micro du ñëpp ay jóg.
Loolu la ma carrément.
Ndax micro am na nu muy dijjee noo xamante nii bu jógee si bi da koy téye, day tëdd.
Yëpp.
Kon nag dañ leen di encouragé waat. Kang fóori gaa ngi ni yaayu xale yi. Bañ bañ bëgg lu ci waaye am lu la jaaxal, boo ma ne càpp téléphone ma teg la ci yoon.
Loolu leer na.
Te lu mën a teg nag boo ko defee.
Dara du ko dindi.
Réussir day jàll.
Maa la ko wax.
Bu doon xuloo la man la defe ko nii, jiboo day am. Bu doon tëddante la man la changé ko defe ko nii, bànneex day am.
Bànneex day am.
Bu doon jox jox la man la defee laaje ko nii, jox jox day am.
Jox Day am.
Góor dafa am foo koy jaar pour bégal ko, góor dafa am foo koy jaar pour moom ko, day am foo koy jaar ba làmmiñam sax da koy iñaane yëkkati wax ak yow benn kàddu bu dëgër, parce que yaa ko liggéey ji woo ko loolu. Moo tax des fois góor toog ci kër ni pat ñu naan dañ koo liggéey, dañ ko nangam.
Waaye Mbodj, li nga wax yëpp dama ciy jàng, daa am lu ma ci jàng. Li nga wax lépp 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 lu am solo la, mais rëy baaxul ci jigéen, ndax jigéen ji rëy maanaam du nangu. Jigéen ju rëy du mën a yee guddi jëkkëram wax ak moom. Jigéen ju rëy du mën a gis problème fu mu ne mu taaj jëkkëram affronté. Jigéen ju rëy di nga gis sa jëkkër di def ci loo xam ne naka su dul noonu, wala muy doxaan, wala mënalu la dara, mais rëy ak bon xol dina tax nga lor sa bopp, li nga war a régler doo ko régler. Xam nga loolu.
Waaw.
Rëy ak tàng xol di jaay fulla, yaa ngi lor sa bopp ci loo xamante ne maanaam yaa ngi dugal sa sëy bi, yaa ngi koy yàq bokk.
Moo leen sonal. Moo leen sonal nag.
Dafa sonal jigéen ñu bari.
Waaye ku ci rëy Ku ci rëy doo liggéey lu baax.
Dafa sonal jigéen ñu bari.
Ku ci rëy rek doo liggéey lu baax. Jigéen joomaa day oyof toy nooy nepp.
Wala mooy ci solution jigéen bu rëy wala mbindaa bindu Yàlla la.
Ubbi sa xol. Parce que da ngay wax nit mu ne la man message sax tay jéppi naa sama jëkkër ba du ma ko message. Rëy ngi foofu.
Jéppi naa sama jëkkër ba duma ko baalu àq, rëy ngi foofu. Jéppi naa sama jëkkër ba duma ko jox sama bopp, rëy ngi foofu.
Rëy ngi foofu.
Xanaa ma jigéen ju oyof dëgg du mer. Loo mer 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 ba guddee nga giif, sa jëkkër day mujj na da ngaa ñàkk jom, ñàkk ko jom de.
Am naa xarit boo xam te neen 18 heures fu mu jotee sama mer jeex na.
Damay giif man, meruma, xuloowuma.
Ma ne ko yow moom da ngaa feebar.
Jox ma affaire bi man.
Nee na 18 heures samay rab moom lay bañ.
Eh, jox ma affaire bi.
Fu 6 heures jotee meratuma.
Jox ma affaire bi man. Man meratuma, dañuy jibboo.
Koy d'accord nga ci kooku de ah.
Te su ma sangoo ba sax xeen lu neex, tegle samay fer, waddoo sama sër bu weex, fu ma la làmb nga yëngu. Far foosu xuloo bi day jeex. Sa weenu góos bi laay téem di ko maral.
Nga yëg lu neex. Waaye des fois nga gis jég ju jongo ma mel ni ko neex bu ma fi muccul doy na. Yaa ngi may dégg te yëngal jëkkëram ne yombul. Am na góor ñoo xam ne yëngal leen tamit.
Moo tax Man la jonge ak caga du benn. Jonge ak caga du benn de. Doon jigéen ak saf jigéen du benn de.
Waaye jonge ak caga boo doon tànn tey yow boo ciy jël?
Man caga laay jël.
Caga dàq jonge.
Jigéen bu caga bokkut ak jigéen bu jonge. Dëgg mën a jonge da lay xiir ci lu ne. Am na ñoo xam ne jonge seen dara du taq.
Wax nga dëgg, waxoon nga ko fi.
Seen dañuy bëgg dara yu weex, fa la leen di xiir. Ñii Parfum, ñii cuuraay, ñii baleeg fomp, ñii ay vaisselle, ñii togg di yàq, ñii fóot la leen xiir.
Loolu waxoon nga ko. Te bu dee caga Moom caga aspect
Bokkut ak lal. Bu dee ku caga ki da xool, da ngay romb sa jëkkër mun na ca kaw.
Lu leer.
Nga romb sa jëkkër, xelam yépp na ci jigéen.
Caga aspect néeg bi la.
Parce que caga la, caga da ngay siif di jël.
Jël li nga moom.
Bandi.
Boo jëm bàyyi.
Vulgaire goo xam du jamee gàjjeeg wéq. Nga yor say sew di la ko caw cëpp ngay xulleeku. Li tax góor ko mu ne ci bopp bi code boobu chaque jour ma wax leen ko, moom moo réer nit ñi. Dafa am loo xam moom mooy tax mémoire am fu mu nekk xelam ci yow lay ne. Loolu ay cuqutaani ndaw ndawaan la, mii na ko sa bopp, ubbi sa cër yëpp, fu mu la fekk nga ngarale. Man pare naa.
Macha Allah. Am na.
Xulóowuma, xeexuma, fayuma, meruma, meruma timis. 5 heures la bu nu xuloo suba bala ngay ñëw, man giif naa, 5 heures laay wàcc. Boole ci ne boo ñëwee ba tooñ laa nga tooñ ma yëpp, baal ma àq. Nit lu mu mer mer soo ko ne baal ma àq, te baalu àq gu bari gi ñu koy moytu moo tax coow yu bari, détails yi day wàññi mbëggeel. Sëy yu bari détails yi ko tas. Sëy bi la gën a néew kaa, gën laa néew problème, moo la gën a gudd fan.
Loolu it am na.
Waaw.
Loolu it am na.
Waaye sëy boo xam ne saa yoo wàccee Saa yoo wàccee fekk fi détail, saa yoo wàccee yaa ma ne maa la ne, bu la ko góor ki nobboon dootu la nobati.
Day wàññi sax mbëggeel.
Ku jigéen ko yow, bu dee yow ko góor ki yaa mel noonu, ku jigéen ki dootu la nobati.
Dootu la nobati.
Say wax mooy bari ci moom.
Da ngay mujj soof.
Waaw, da ngay soof.
Ka ngay góor ka ngay jigéen.
Voilà, sa commandement day mujj soof. Mais sëy boo xamante ni rek ku ko bu demee tey ji ba nga xam sa joomaa mi tey mer na, xam def nga joomaa tey lu rëy. Mer nag mënta ñàkk, ndax ma ne bëgguma jeeg bu ne ci kër mel ni paanu mbalit luñ bubb këpp la. Des fois day laaj nga taxaw na xam maay borom kër gi, maay jeeg biy sëy. Boo gisee lu jar kaas, taxawal si ñu mu saf sap, waaye na doon benn yoon bala moo amati Yàlla xam. Dañ lay jox cër, nga xam nañ ne foo nee bërët dañ lay bàyyi xel. Waaye lu ñor nga wax, lu ñoru nga wax, ka ngay waxal dootu ko safati. Góor ga li nga naan sama jëkkër dama koy baalu, du ma faale, parce que baalu yee bari. Munoo semaine bi nga baalu ci juróom benn yoon, dootu la baalati. Waaye am na baalu boo xam boo ko baaloo tey bala bu gisati sa baalu, parce que dootoo ko defetul du jàll baalu. Te joomaa ku nekk sa jëkkër, bu tàngee war nga koo xam, bu seddee war nga koo xam, bu baaxee war nga koo xam, bu bonee war nga koo xam, su nayee war nga koo xam, su yéwénee war nga koo xam. Loolu lépp na da nga koy jéem a xool jikko bala ca neexul, du xëtër xëtër moo la koy dindi, loolu da nga koy tette ba dindi ko ci moom.
Macha Allah, moo di waxtaan bi am na solo Lool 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 lool.
Waaw, nga muñ ko ci.
Dëgg neex Yàlla, saa su ne buñ làngee day neex.
Waaw.
Heure baa ngi dem, xamuñu sax fi heure bi toll, ba tax na li naan li duuf si waaw kay, mu ngi noonu, yeggali ko.
Nag bi xajul ci cin Mi ngi noonu.
Duñ def lu dul jox la kàddu gi nga tàggoog ñi nga xam ne ñoo doon seetaan boobu ba léegi, mbokk internet yi.
Waaw, mi ngi noonu. Joom di leen wax lépp lu ñu fi wax rek njariñ la.
Dëgg la.
Boo dina képp ku muy waxal, ñi sëy lay waxal. Ñi sëyutul, bu leen neexee di ma topp pour téye seen bopp pour en cas ëllëg.
Ëllëg.
Bis boo demee bay sëy, doo taxaw di laaj kenn, ndax benn lay amatu temps di jàngal benn doom.
Déedéet. Xam nga li ngay xam bu yàgg.
Voilà, am na ci xale yoo xam danoo yeewu de. Ñu ngi may seetaan ci suuf.
Yow wax nga ko fi, nee nga avant ngaa dugg ci sëy sax yaa ngi doon fréquenté ñoo xam ne sëyuñu.
Mi ngi noonu. Loolu laa doon topp Man. Moo tax Moo tax bañ ma yóbboo dañ ma faa yël banding ba ma ñëw.
Moo tax tey rëccu woo ko.
Kon nag nday yi comme amatuñ doom, jotu doom di tàggal ki benn doom, doom yi nañu Mi ngi noonu, man moom maa ngi nii.
Doo la doomu ñëpp, yaayu ñëpp. Waaw, yaayu.
Tijji naa porte yi, lu ci waaye jaaxle na nga ñëw ci man, ma leeral la lépp. Mais en tout cas xas ñu dañuy yeete.
Dëgg la.
Du cagaa ñu fi teg.
Déedéet.
Du bono ñu fi teg, du wax ju bono ñu fi teg. Dañuy jàngale, ku ci nekk xoolal la ca nga ca soxla nga jariñoo ko.
Ndax bu doon caga du yéen lañuy jaay caga.
Ah déedéet, bu doon caga kay nag am na fu ñu ko war a mën a defee nag.
Am na fu ñu ko mën a jaayee, vraiment.
Tarkalla Caga du wax.
Lu leer.
Sénégal nañ xam loolu.
Ah.
Caga du wax te caga soxla ko xam.
Cagal ba mu neex la yem ci sa jëkkër. Jeeg day bande ba mu neex jël sa jëkkër ji di ko fat di ko tëddalu toog fii ku fi ba sa jëkkër ñu këf ko.
Te nag buñ ñu fayul woon waruñu ñoo wax wax ju ñaaw de, lu ne la ñuy dégg waaye gëmm tax lu rek.
Waaye man de yow de joomaa xam nga ne yow moom fi doon man xam nga yow du ma dégg, doo dégg lu ma déggut.
Lu leer.
Moo tax ba ñuy démarrer laa la day métti de, te xoolal day gën a métti, waaye xoolal lay gën a neex. Loo seetaanu doo xam lañ cay wax lu mu doon.
Lu leer.
Fii kuy xam la nga wax daa fekk mu seetaan la. TikTok bi kenn forcé wul kenn, dalay neex nga yem ci joomaan ko seetaan, neexu la ajal.
Lu leer.
Yeneen nag fi yow mën a seetaan, kenn forcé wul kenn, méttiwul.
Méttiwul.
Mais bul xas, bul saaga, bul commenter loo xamulul dara. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Yal nañu Yàlla may xéewal ak sutura. Suturay àdduna ak àllaaxira. Jooma sutura lu jara ñaan la ak mujj gu rafet.
Mooy lépp.
Ak xéewal gu bari ak gudd fan ak wér. Waaw, te Yàlla may góor ñi poos bu fees dell ak xaalis ñu mën ñu coo yor. May leen ndigg lu baax.
Am na solo.
May leen micro bu jot doora te taxaw te bañ a demee côté. Waaw, may leen ndigg lu neex a neex. Jigéen ñi tamit ngeen naan ci tooyali ba tooy xepp, lépp lépp di xëba bi.
Waaw, boo ñu doy
Muy neex.
Waaw, baax na.
Neex neexee mu neex ñu leen laal nga yuuxu. Yàlla def jàmm ba
Macha Allah.
Merci.
Mbodja du ma def lu dul wax dëgg neex Yàlla doon am mbégte. Xaw ma sax lu ma war a wax. Mbodja Mbaye, Mbodja Mbaye amee nga nit ñi.
Fàtte naa Nday Daba nag. Nday Daba moo sañcee lii nag.
Lim la sañcee rafet na.
Lii moom seen jaari dem ba seen daggal ma ko.
Ah, rafet na.
Jigéen ju am jom, borom siin.
Ñëw.